Kanam wu baax wu tedd wa. Yàlla nag suñu borom dolli yërmande, dolli ko njëggal, dolli ko ngërëm, kenn du ko fàtte. Ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaxa, ñaan suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko bu baax, ba lim bëgg a liggéey sëriñ bu mag bi, suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko ba mu ànd ba mu liggéey ko jàmm, ànd ak wér ak kàttan, te ñu ànd ko moom. Moom Sëriñ Muhammadul Muntaxa ku mat a ñaanal mu yàgg fi. Naka noonu ñu ngi ñaan suñu Maam Mor Anta Sali mi fi nekkal Sëriñ Masamba, ñu ñaan moom te suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko, ba liggéey bi mu bëgg a liggéey Sëriñ Masamba yépp, suñu borom dëgëral ko ba mu àggale ko jàmm te ñu ànd ko moom. Moom tit ku sagal Sëriñ Masamba la. Naka noonu ñu ngi ñaan Sëriñ Mamadou Fadal di xalifa Sëriñ Modou Fati Xari, moom te ñu ñaan suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko, ba liggéey yi nga xamee ne jamono jii moom la sumb ci kër gi, suñu borom kàttanal ko bu baax ba mu àggale ko jàmm ba sos yeneen te ñu ànd ko moom. Kilifa gu baax la, kilifa gu woyof la, kilifa gu mën a yaatal la. Naka noonu nag ñu ngi ñaanal ak di siyaare ak di ndokkeel njabaru Sëriñ Modou Fati Xari gi fi teew ñépp, di doomi Sëriñ Modou Fati Xari yu góor yi ak yu jigéen yi. Buñ ci tuddee Sëñ Seex Gaynde Fatma rek ak Sëñ Abdou Samad, dana mën yóbbaale ci des ñëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel, góor ñi fi teew ak jigéen ñi fi teew. Ndax noonu tim sëti Sëriñ Modou Fati Xari yi fi nekk yëpp tim, ñoom ñëpp tim ñu ngi leen ndokkeel ñoom te di leen siyaare, di ci jiital Sëriñ Moodu rek mu Sëriñ Seex, mu yóbbaale ci des ñëpp. Naka noonu tim ñu ngi siyaare waa dëkk bi muy waa Daaru Karim, jiital ci magi taalibe yi ak dongay taalibe yi, magi taalibe yi ak dongo yeeg ñëpp. Buñ ci jiitalee Baay Màggat rek, dana mën yóbbaale ci des ñëpp. Naka noonu tim noonu lañuy siyaaree waa dëkk bi yëpp, waa Daaru Karim gi yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen baal xaq, di leen baal xaq. Bokk jullit yi, xam ngeen ne tey jii day bés bu màgg ci lislaam, muy sunna suñ maam Ibrahima alayhi salaam. Gannaaw bu ko suñ borom joxee ndigal, te ndigal loolu moom mooy moo rend doomam. Ndigal loolu ba nga ko wéyalee, ba mu demee ba ko bëgg a wéyalee, ci la ko suñu borom wuutalam xar. Kon ndigal loolu moom la ñuy jëfe di ko wéyale ba jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu yonent bi ñëwee gën koo feddali, mu nekk sunna su dëgër a dëgër. Moo tax moom yonent bi dafa wax ne: umirtu bil udhiya fa hiya lakum sunna. Dañ maa digal mu tabaski, te tabaski sunna la ci yéen ñépp, sunna la ci góor, sunna la ci jigéen, sunna la ci mag, sunna la ci ndaw. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñ boroom amul genn jaamu Yàlla bu ñu koy jaamul tey jii ku ko gën a tuural ko deret, tuural ko deret, sant ko ko. Amul yeneen jaamu Yàlla goo xam ne dañ ko defal suñ boroom tey mu rëy suñ boroom, du jàng alxuraan, du julli, du woor, du tudd Yàlla, du genn jaamu Yàlla goo xam ne gënal na suñ boroom tey jii lu dul tuural ko deret, sant ko ko. Moo tax nag jaamu Yàlla gu rëy rëy la, du jëfi aada, waaye ak jaamu Yàlla la. Ndax gàtt yi ñuy rey, yonent bi nee na boo liggéey yowmal xayam, gàtt yi dañuy ñëw di ñu seere, di ñu seereel suñu gëm Yàlla, di ñu seereel nañ ñun ñi daane jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne tim seen gàtt yi ngeen di tabaskee, dee leen ko rëyal, di ko fonk, di ko màggal, maanaam di ko rëyal bam toll noo xam ne dana mën tabaski. Ndax boo liggéey yowmal xayam, bu ngeen dekkee seeni bàmmeel, gàtt yooyu la suñu borom di indi, ngeen yéeg ci gàtt yooyu naaw ak yéen baak bis penc ba. Moo tax mu ne: azimu daxayaakum fa innaha mataayakum yowmal xiyaama. Kon jëf la xoojoo joo xam ne jëf jaamu Yàlla gu rëy rëy la, du jëfi aada rek, waaye jëfi jaamu Yàlla la. Xam ngeen ne mbokk yi jullit yi, imaam juy jiite dañoo sopp ci moom rek, waral ci moom bu jiitee tabaski korite ba noppi mu def xutba ci arab, tënk dara ci wolof. Loolu dañ ko yoonal ci imaam, loolu rek moo waral wax ji. Kon buñ tënkee ci lu gàtt, ndax waxtu bi ak tabaski yi, ab dénkaana boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dénkaanoon mbokki jullit yépp.
Dénkaane ba am solo boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne, te li yonent bi dénkaane dafa nekk loo xam ne lu bari la ci jamono, daa fees dell ci jamono. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne képp koo xam ne yaa ngi def li ñuy wax xis, xis te mooy di wor, di lëntal, di jëflanteeg nii jëflante boo xam ne leerut, te mooy ngay wane loo xam ne nekkut lu nekk, bokkut ak lu nekk sa biir, yow bokkatoo ci ñun. Kon al xis dafa xaraam, te mooy di lëntal, di wore, di wane lu bokkut ak lu nekk ci yow ci anam koo xam ne yéenu ji ñaaw moo ko lal ak bëgg lor kaneen. Bakkaar bu rëy rëy la, ndax day waral nit ki sori njubug Yàlla gi, day waral nit ki sori Yàlla tamit. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yaa ngi def xis, bokkoo ci ñun. Kon loolu jaam bi war na ko wattandiku. Xis nag muy lëntal ak wore ay xeet yu baree bare la. Kon war na ci jullit bi mu sori ko te moytu ko, mu laabal biiram, setal biiram, ba lépp loo xam ne mi ngi koy wax ci nit ñi, mi ngi koy wax ak nit ñi, na dëppoog la nekk ci biiram. Bokk na ci nag saa yoo jox soog nit ñi, bokk na ci lëntal ak wore, mooy saa yoo jox soog nit ñi nga won leen lu bokkut ak li nekk ci yow. Loolu yaa ngi def xis, yaa ngi lëntal. Kon ab jullit biiram daa war a làpp, war a set. Na nga mel ci kaw ñëpp xam ko ci yow, sa biir noonu la war a mel. Sa biir noonu la war a mel, sa digganteeg sa boroom, sa digganteeg sa boroom la ngay fas ca moom ci sa pas-pas, ci gëm gi nga ko war a gëm, ak wéetal gi nga ko war a wéetal, ak jaam Yàlla gi nga jaam Yàlla, ak topp ndigalam bàyyi tereem, loolu daa war a leer nañ. Sa digganteeg say moroom tim, àq ji nga leen ameel ci jëflante, jëflante ak ñoom jëflante bu leer, te bañ leen ameel àq. Ak sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg sa bopp, boo teg sa bopp lu attunut, boo teg sa bopp loo xam ne Yàlla tegu la ko. Jëflante yi yëpp ak diggante yi yëpp daa war a leer nañ, daa mat a sàmmonte tim. Bokk na ci xeeti lëntal yooyu tim, te mooy wore, dana feeñ ci wàllu kilifteef tim. Képp koo xam ne Yàlla def na nga nekk kilifa, Yàlla dénk la ak njaboot, nga amee kàddu ci ñoom, amee digale ak tere ci ñoom, boo leen dee wax loo xam ne amut, baa nga leen di wor, baa nga leen wan loo xam ne nekku ci yow, yaa ngi lëntal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne Yàlla dénk na ko ak njaboot, di ko sàmmloo, mu yilif leen ba faatu, te bi muy faatu mi ngi leen di wor, mi ngi leen lëntal, mi ngi jëflante ak ñoom jëflante bu leerul, mi ngi leen di wax lu amut, kooku Yàlla nee na xaraamal na ci moom, yonent bi nee na suñu borom kooku Yàlla xaraamal na ci moom àjjana. Bokk na ci xeeti lëntal itam ak wore yi mooy jëflante bi nga xamee ne nit ñi ñu ngi koy jëflante ci jaay ak ci jënd. Ab jullit daa war a leer, lépp loo jaay ba nga koy jënd, ba nga koy jënd ci nit, daa war a leer. Saa yooy jaay am njaay moo xam ne am na ayib ju ci nekk joo xam ne ki nga koy jaay bu ko xamoon du ko jënd, yow nga xam ko ba noppi ne cell nëbb ko, yaa ngi lëntal, yaa ngi dugg ci lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax. Moo tax sëriñ bu mag bi mas naa am ko ñëw ci moom ne ko dama doon jaay, bëgg ngoon nga ñaanal ma ci. Sëriñ bi ne ko ñaan gi de weesuwul deel jaay lu nit ñi bëgg te di ko yombal, te boo ca wax lu amut, te boo ca waat. Boo ca waat mooy bu ca giñ, bu ca giñ, bu ca wax lu amut. Kon ab jaaykat bëgg a jaral, waru koo jaral mu gis am njaay, mu gis ci ayib ci njaay mi mu jaay ba noppi bañ koo wax, nëbb ko. Loolu du ak gëm Yàlla. Da ngaa war a gëm Yàlla, xam ne sa wërsëg wii, wërsëg bi Yàlla bind ci yow, faaw nga jot ci. Kon waxal mbir mu ci na la ci nekk rek wax ko. Bu dee false wax ko, bu dee original wax ko, bu dee laneen tim wax ko rek. Ndax bari na yi xew nii ci nit ñi, fenn fu ñu jëm ñu jëm fa di ñaan doog a def yëf, fekk na la leen dal ñoo ko teg seen bopp. Ndax bu fekkee da ngay lekk ak nit ñi ak di lekk riba, suñu borom la ngay jaay ba nga koy liggéeyee, suñu borom da ci rocc barke, da ci rocc barke, du am barke. Bu ko defee ngay dellu ginnaaw, fenn fu nu nga jëm fa, fekk na àq nit ñi rek ñoo la topp. Te bokk na ci yooyu Mooy di jaay dara ba noppi di ko yokk baa nga koy wàññi. Jaay soow doole ci ndox, jaay meew doole ci ndox, jaay essence wala gasoil doole ci pétrole, jaay loo xam ne tamit war na lii nii am na lënt ma ci nekk nga koy jaay tox nit ki dara. Yooyu yëpp xeet la yoo xam ne day dal nit ñi, te dara jëru fi di lëntal, dara jëru fi du ware, dara jëru fi di wax loo xam ne bokkut ak la am. Loolu du cim njaay, du cim jënd, du cim tëyër, du ci maçon, du ci jàngalekat boo xam ne li muy jàngale léeg-léeg mu def ci not yoo xam ne bokkut ak nam amee. Du ci tim wàllu àddina tim, ku jiite ci wàllu àddina tim ba noppi di lëntal, di wore, di wax nit ñi doomut. Du ci tim koo xam ne day takk soxna, bokk na bare na ñoo xam ne bu ñu dee takk soxna dañu mën a melokaan woo xam ne bokkut ak nañu mel ngir bëgg am soxna. Wala jigéen koo xam ne tim dañ koy ngoro, muy wenn melokaan woo xam ne bokkut ak nam mel, waaye daa bëgg ñu takk ko rek. Xeet yi yépp xeeti lëntal la, xeeti waral la yoo xam ne ab jullit da ko war a sole, da ko war a sore. Ab jullit warta mel noonu. Jullit dafa war a leer, dafa war a leer nañ, doon koo xam ne boo ko gisee rek li nekk ci kaw moo nekk ci biiram, nam mel rek noonu la mel. Xam ne du wane lu nekk, du mel nii ci kaw mel ne ci biir. Du nekk koo xam ne day tappale ba am nekk koo xam ne day tirise. Yooyu yépp jullit da ko war a sori. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngale mu mat mi romb na koo xam ne day jaay dugub, jël ko ba ca kaw a kaw, fekk ne digg dugub ji daa tooy, mu jal ko, jël lu wow teg ko ci kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël loxoom ba tedd ba dugal ko ci biir dugub ja, génnee ko mu tooy. Mu ne ko: "Yow borom dugub ji, lii lu mu doon?" Mu ne ko: "Yow yonent bi, dugub ji dafa tawte." Mu ne ko: "Bu mu tawtee, lu tee li nekkoon ci biir lu tooy la nga génne ko teg ko ci kaw, nit ñi gis ko? Kuy jënd xam ne lu tooy lay jënd." Daanaka képp koo xam ne yaa ngi lëntal baa ngay ware, na nga xam ne bokku ci ñun. Kon loolu day wane ne jaay false ak jaay loo xam ne dat ba daa jeex, yooyu yépp ab jullit da ko war a sori. Am ñoo xam ne dañuy jaay loo xam ne dat ba daa jeex, di nax nit ñi rek, di làq, di lor nit ñi. Bu ko defee loolu xeeti yépp day dugg ci lëntal, dugg ci wore, te ab jullit war koo sore, war koo moytu. Bëgg a jaral warul laa jaral ngay jaay loo xam ne jarutu yoon, baa jaay loo xam ne dat ba dafa weesu, baa jaay loo xam ne dafa am lënt. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dee leen ragal Yàlla tey rafetal seenu sàkku. Bu ngeen dee sàkku, dee leen rafetal neen di sàkkoo. Rafetal booy sàkku nag mooy lépp na leer, na lépp tege ci dëgg, lu ci ne na nga koy leeral ki ngay jëflanteel. Loolu day wan ne kon xeeti lëntal yépp ak xeeti wore yépp lu xaraam la, loo xam ne lu mat a moytandiku la. Dana am ci yaxantu, waaye dana am ci liggéeyloo nit tim. Léeg-léeg tim nit ñu koy liggéeyloo, jox lay heure ak i waxtu, heure yooyu ak waxtu yooyu nga dugal ci ay tappale, doo xëy heure, doo wàcc heure, liggéey ba léeg-léeg na mu waree doo ko defe noonu. Loolu képp koo xam yaa ngi ko def, yaa ngi koy def, yaa ngi lëntal, te lañ la cay jox mën na laa bañ a lew. Naka noonu tim dana am ci wàllu nguur, képp koo xam dangaa jiite ci wàllu àddina, di saytu mbirum nit ñi, yor seeni mbir di ko doxal, del ànd ak nit ñi ci lu leer, di wax nit ñi dëgg, di leen wax la am, te leen lu ci na nga koy teg ci yoon. Waaye ab jullit boo xam ne dafa jiite mbooloo, ba mu jiite ay nit, war naa sori lool lëntal ak nëbb mbir yi, ndax mbir yi moom buñ bëggee mucc, faaw ñuy leeral mbir yi. Te ñu roy suñ kilifa yu baax yi nga xamee ne ñoo fi jaaroon. Kenn ngi ci nii mooy Seydina Omar radiyallahu anhu. Seydina Omar, boo ko Yàlla dénkee la mu ko dénk, mu jiite aw nitam, daraan jékki-jékki rek daal di jóg di dox, di xool ba xam li xew lan la. Ndax léeg-léeg nga toog ñun la lépp baax na, lépp jag na, fekk na dara baaxut. Seydina Omar day dox ci àll bi ba dajeek ab sàmm boo xam ne sàmm bi ab jaam la, ab sangam moo koy sàmmloo.
Seydina Omar di xool ak gëm ak jubam ak kóoluteem fu mu toll. Daat na sàmm bi: gàtt yi dooma ci jaay benn. Sàmm bi daan na ko: man gàtt yi moom moo ko sama sanga ko moom, dama koy sàmmloo. Moo ne ko: dama koy jaay rek, wala laajee nga ne ko till yaa ko lekk. Mu ne ko: ana Yàlla, ana Yàlla. Mbokk yi, ana Yàlla jooju ñun ñëpp dañ ko war a jël di ko teg suñ kanam, suñ bi ñuy jëflante yëpp ñu koy teg ana Yàlla. Sàmm bi ba mu wax ana Yàlla, ñu koy teg suñ kanam. Seydina Omar, ab jaam boo xam ne moomul ci boppam dara, dañ ko yilif. Biñ ko yilifee tamit moom àqam yëpp dañ ko koo xañ. Waaye mu gëm Yàlla na ana Yàlla. Moo tax Seydina Omar dafa xëy suba daal di wax ab sangam, daal di war ab sangam ba gis ko. Bi mu ko gisee daal di wax sang bi: sa jaam bi jaay ma ko. Mu jaay ko ko. Seydina Omar daal koy goreel, na ko: yow kenn war laa moom ku dul Yàlla. Li ko may loolu lépp muy ak dëggu ak njub. Kon mbokk yi, dëggu ak jub du xañ nit ki wërsëg, du xañ nit ki aw yiw. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def teg ko ci dëgg, lu mën a doon bu ñëwee da koy gën a dëgëral. Bu dee alal da koy gën a dëgëral, gën koo lewal, gën ko barkeel. Bu dee nguur, dëgg ak jub da koy gën a leeral, gën koo dëgëral, nit ñi gën laa bëgg. Kon lu mat a wattandiku la mooy lépp loo xam ne day jëm ci wàllu woor ak wàllu lëntal, day yàq diine, di yàq jënd ak jaay, di yàq jëflante, di yàq nguur sax da koy yàq. Kon fii suñ jamono toll, mbokk yi, fii réew mi toll ci ab yëngut ak ay jafe-jafe, bokk na ci li mën a musal ab jaam, li mën a musal nit ki ci jamono ji ñu toll, mooy moytu tooñ ak fayu tooñ. Ndax sëriñ bi sax daana ko dénkaane, sëriñ bi daan wax ne na ngeen moytu tooñ, te képp koo xam ne mi ngi leen di tooñ neen ko jéggal, ndax kuy tooñ du mucc te kenn mënu ko musal, kuy fayutum du noppalu te kenn mënu ko musal, kenn mënu ko noppal. Daan suñu borom wax na ne ku leen tooñee ne ngeen fayu, waaye benn jéggalee moo gën. Yàlla nag lu mu wax na moo gën, lool rek moo gën, lool rek moo mat a def. Fa man afa wa asla fa ajruhu ala Allah. Kon sëriñ bi daan wax ne lépp loo xam ne xew-xew la ci àddina, bépp musiba boo gis, na nga xam ne weesuut ñaar yi, weesuut kuñ tooñ muy fay ak tooñam, ak kuñ tooñ ba noppi mu ñàkk jéggale. Boo fexee ba nekkoo ci ñaar ñooñu kenn nag, da ngay mën a mucc, da nga mën a mus, da nga mën a mucc. Bu fekkee tooñoo, fayoo ak tooñ, da ngay mën a mucc. Kon bokk na ci tim lim daan wax, ndax sëriñ bi xamoon na jamono, daana bàyyi xel jamono bu baax, daan wax ne tim daan dee leen defar seeni jikko ba mu baax. Ndax sëriñ bi li mu gënoon bëgg ci murit yi mooy ñu defar seeni jikko rek, te ñu bàyyi xel, ñu bañ a jàpp ne jaamu Yàlla mooy julli ak woor ak natt asaka rek ak yu mel noonu, waaye jaamu Yàlla mooy defar say jikko rek. Bañ defaree jikko yi ba mu baax, defar jikko yi ba mu baax, ba mu rafet ngir Yàlla, boobaa jàmm rek ay xew. Fexe ba nit ñi yaru, ñu yar nit ñi. Moo tax sëñ bi daan wax ne ci misaal yi mu daan misaal sax, daan wax ne saa yu jamono soppi ko te lam soppeeku du am mooy Yàlla, na ngeen soppeeku ànd ak moom ca lam soppeeku moom jamono, ndax bu ngeen ko defut jamono day jaar seen kaw jàll. Kon yooyu sëriñ bi bàyyi woon na xel jamono bu baax, daan ko dénkaane bu baax a baax. Ñu tëjee ci ay mbir yoo xam ne nag, ay ndénkaane yoo xam ne ñëpp a ko war a wattandiku, waaye rawatina ñii. Dañuy wax ne sultaan joo xam ne du wax dëgg, loolu rafetut. Noonu nekkut loo xam ne lu rafet la ci buur ba kilifa nekk ci kanamu nit ñi ba noppi ñaawu làmmiñ ba la ngay wax du nekk. Naka noonu tim boo bari àll lool ba noppi tim nay, al buxlu fil aghniya, nay bari àll lool ba noppi nekk ku nay, loolu jaaduwut. Wala nekk borom xam-xam ba noppi nekk ku fuqale, Ku fuqale koo xam ne leen lu ca ne danga cee bëgg a am, loolu boobaa doo maandu, boobaa da nga gis dëgg goo war a wax sa kanam te doo ko wax. Bokk na ci yooyu itam nekk faqiir ba noppi tim xir, nekk ak ku ñàkk ba noppi tim leen lu nga bëgg koo am. Bokk na ci tim nekk borom askan wu baax ba noppi tim néew kersa, kilifa goo xam ne dafa ñàkk kersa. Bokk na ci tim borom xam-xam boo xam ne day dem ci bunti àddina yi te mu nekk loo xam ne mënta ñàkk. Ak tim ndaw loo xam ne ak mag moo xam ne day ndaw ndawlu, ak koo xam ne day jaamu Yàlla waaye la muy jaamu Yàlla da koo réere. Jaamu Yàlla ba noppi la ngay jaamu Yàlla xamoo ko, mooy jaamu di jaamu Yàlla ba noppi xamoo say farat. Ak niir nur lu jigéen ci góor, ak niir nur lu jigéen ci góor, yii yépp nag rafetul ci kenn, waaye nag ñaaw mi ngi gën a ñaawe ci ñii moom lii daa ñaaw ci ñoom lool. Kon ñu ngi dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu, di dellu di sant bu baax nag mbokk yi nga xamee ne ay gone lañ yoo xam ne ñu ngi ci Daaru Karim, te xam ne baas yi yëpp ñoo ko fi taxawal, nekk mbooloo moo xam ne dañoo jóg rek ngir jàppale lépp bépp xew-xew boo xam ne aju na ci diine, muy Tabaski, muy Korite, muy ajjuma gi ñu julli, ñuy organise jumaa ji, sàppa yi.
Maa ngi gërëm Bawal Média, di leen encouragé, di wax ni lu tasaaroo ba ñu ubbi ko fu nekk mooy rajo yi te mu war a yegg ci télé yi, mooy indi njëriñ. Ndox bu yemee ci benn place, ndox ma dootul neex. Ndox nag buy yol di dem, ku nekk mun caa exprimer wu la tolloog sa soxla. Bawal Média nag bu ñu jëlee côté média identifié wu ci Bawal bi nga xam ne moom itam identité bu mag la, di culture bu mag, yooyu yëpp am lu mu ëmb. Dama leen di encouragé d'abord ci loolu, santaat leen ci soobu bi ñu soobu ci liggéey bi ñu ànd ak ñun, ne leen jërëjëf ca kaw ca kanam.
Vous écoutez Baol Média FM, la radio de la jeunesse et des femmes. Nekk fii ci Mbàkke Bawol, janoo ak tableau Thiané.
وصلى الله على سيدنا محمد وسلم.
Vous écoutez Baol Média.
يا الله بالمصطفى سنديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله بالمصطفى سنديد يا الله وبخليلك إبراهيم وبكليمك موسى صالح الخضر وبشعيب وإسماعيل وبسليمان.
Ok, jërëjëf Cheikh Ibrahima Khalil. Ba tey yéen a ngi ci rajo télévision Baol Média. Xanaa di réviser rek ànd ak yéen auditeurs yi. Léegi nag Cheikh Ibrahima Khalil, xam naa dañuy def benn tour rek daal di ubbi ligne bi nag, su ko defee auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ci bitti nag te it am ci wàll, kenn ku nekk fi nga bëggaa do muy ndéwénal ak xutba yiñ fi déglu. Baye Jaañ Fay xam naa mi ngi doon jiima kii, waaye ba léegi jullee mënuñu ko kii. Xam naa su ma nee dugg ci ligne bi loolu du wàññi dara. Su ko defee comme moom moo yore dig si religieux bi, ñun dañ leen fee toogal rek, nañu xam ne ñun ñoo leen fi nekkal. Su ko defee ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Maam Góor Mbay, wax dëgg Yàlla duggam bi am na solo lool, fi mu jaar it am na solo. Ndindi tamit moom itam seen julli wax dëgg Yàlla déglu nañ ko, Cheikh Mahmoud Rafa yi ni mu ñëwee. Touba Njaare moom itam kasaalika noonu lañ ko déggee. Mbàkke moom tamit Touba oqa fële niñ koy waxee ti Daaru Karim gii ñu mujj a teg ak sëñ Sidi Mbuur, ñoom ñëpp seen julli jaar na fi ak xutba yi. Yi ci am solo nag yépp am solo, waaye da cee ëpp yoo xam ne dafa ëpp solo, mooy yi nga xam ne gën na cee am solo yin ci gën a jàpp, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekkit dëgg-dëgg indi nga lu am solo ci diine ji, mooy Seydina Ibrahim ak li waral bis bi ak nan lañuy bàyyee xel dëkk bi nu nekk muy Touba, nga xam ne spécial la, comme ni ko sëriñ sépp waxe, imaam yi waxe ko noonu, mooy worma ji, waaye delluwaat ci njàngaleem sëñ bi ànd ak nag ndaw yi, Ndaw ñi, surtout ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi taxaw ci buntu àdduna, ndax ndaw ñëpp dañ ko soxla, àdduna da ko soxla, seytaane soxla ko, diine ji soxla ko. Kon su ko defee rek, Cheikh Ibrahim, mën nga nu ubbi ligne bi, képp koo xam ne rek bëgg naa bokk ak ñun plateau bi, ñu ànd ak ñoom rek, auditeurs yi ak auditrices yi, ndax ku mel ni Baye Ndiaye fële ci raay ba, ndeysaan, rafetlu na liggéey bi. Ñu baree baree bari jaar nañ fii di rafetlu liggéey bi. Su ko defee ñu ñaanal rek Cheikh Mamadou Diop Thiat, di ñaanal Cheikh Ibrahima Khalil mi nga xam moo nekk ci technique bi. Su ko defee xam nañ ne liggéey bi du liggéey bu yomb, waaye ndaw la loo xam ne sacrifice ne ak dundam. Bu ñu déggee turam nag, ñu bari dañu jàpp ne mag la, waaye xale la boo xam ne dafa jël dundam yëpp, maanaam investir ko ci Bawal Média ngir maanaam ñëpp mën koo jariñoo. Nga xam ne rajo bi moom foo mën di toll di ko jàpp, loolu mooy pas-pasam, loolu mooy yéeneem, ànd ak ñi mu àndal. Nga xam ne dundam yëpp boo ko ñëwoon tey fekk ko ci rajo bi, moom directeur bi, kuñ ne la kii mooy directeur rajo bi, doo ko gëm, ndax da ngay jàpp ne kii ab gardien la. Kon loolu woyof rek moo ko ko may. Cheikh Ibrahima Khalil moom itam doon sëriñ daara boo xam ne boo ko déggee ñu naan la moo jàpp technique bi, da ngay jàpp ne benn waay la rek bu jàpp technique bi, waaye sëriñ la, di sëriñ daara, di ustaas, di borom xam-xam. Boo déggee ni muy waxee sax nga xam ne kii borom xam-xam la, waaye kersa gi ak maanaam jàpp ne moom amul xam-xam te am xam-xam bu wér péng, doon sëriñ buy jàngale, doon kuy yare, nga xam ne moo nekk fii ci Touba Njaareem, yor fa daara ju mag a mag. Keroog gis nañu maanaam ci conférence am bi jàlloon na fii ci Bawol Média. Kon Cheikh Ibrahima, su ko defee nga def ci quelque ay tomb rek, ñu doog a ubbi ligne bi ci 88 628 19 05, Cheikh Ibrahima Khalil.
Waa kay, jërëjëf Oustaz ci contribution bi am solo bi nga xam ne def nga ko ci xutba yi nga xam ne moo jot a jàll, muy la am solo loolu nag ñu ci am mbégte bu baax, waaye tamit di ci ñaan Yàlla suñu borom rek doon la ñoo defal tawfeex ba mébét bi nga xam ne xañ na am nañu ko ci liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam sell bi Touba. Yàlla may ñu def ci lu kawe njort.
Amiin.
Comme li nga ko waxee rek, xutba yi nga xam ne jot nañoo jàll, muy ba ñu commencé ci suba ci discours Cheikh Amadou Mountakha bi nga xam ne moo njëkk a jàll, teg ci itam jullik Touba Njaareem, waaye teg ci itam jullik Daarul Xuddoos angal islam ba Cheikh ja bëgg fàllu, teg ci itam bu fele nga xam ne mooy Touba Ndindi ak Serigne Pape Alassane Mbaw, waaye teg ci itam bu Touba Soura ak Serigne Abdoulo, waaye tamit teg ci bu Daaru Karim Serigne Cheikh Mbacke Lo, ak bu Maam Góor Mbay foofa ci kër Serigne Chouaïbou bu Mbacke, ak mboolem yi nga xam ne xañ na jaar nañu fi, ak bu Touba Mbabarel, ak mboolem yi nga xam ne agsi nañu fii ci Bawol Média.
Waaw.
Am na sax yeneen yoo xam ne xañ na ñu ngi ñu koy yónnee day egseegul, waaye ñu ngi leen di xaarandi incha allah pour bu ko defee ñu mën a conclure maanaam ku mboolem julli yi nga xam ne am na ci dëkk bi sell bi Touba, ba sax bi ci dëkk bi tax Bawol Média FM dafa yaatoonu ne.
Waaw. Dafa yaatu, waaw.
Ok, ba tax na kenn ku ci ne fu mu mën a nekk te ak julleem bëgg mu jàll rek, incha allah rabbi, dinañ ci def sunu waar, def ci sunu devoir ba mu mën a jàll si jàll yu mucc ayib.
Incha allah.
Di rafetlu nag bu baax kàddu yi, ndax mel na ne booy xool ren discours Tabaski yi, daf mel ne booy xool dafa nekk benn kàddu.
Waaw.
Mooy nanu yar ndaw ñi, nanu góorgóorlu ci ndaw ñi, nanu leen jàppale ci njàngam sëriñ bi, nañ leen yar, nañ leen jàngal. Te itam booy xool ku baax ki Sëriñ Touba, dëkkam bu sell bi Touba, da koo sancoon ci ñaari mbir, muy jàng ak jàngale ak liggéey. Te jàng boo nee jàng mën ne jàngale rek.
Mooy ibaada wal amal.
Waaye tamit Waaw kay.
Liggéey ak jaamu
Léegi nag liggéey ak jaamu Yàlla googu nag, boo ko defee, faw nga def ci njàng. Ndax nit mënul liggéey te amul xam-xam.
Déedéet.
Nit mënul jàng tamit te liggéeyul.
Déedéet.
Ndax bu fekkee ne yaa ngi jàng, yaa ngi liggéey.
Waaw.
Su fekkee ne yaa ngi liggéey tamit, yaa ngi jàng. Dem na ba ci sëriñ daara bi sax, buy xëy dem école danaan maa ngi jàngi.
Waaw.
Wala boog maa ngi jàngale ji.
Waaw.
Kon yaa ngi jàng di jàngale. Sànq dama ko dégg ci sa biir wax nga wax ci lu am solo muy léegi maanaam bëriwaana ñoo gis kiy jàng wala boog kiy jàngale.
Waaw.
Ab élève laaj la benn baat.
Waaw.
Xamoo baat ba, yow nga amug rëyug ne ko xawma ko.
Waaw.
Waaye da nga fay nekk di nam na bi ba soroxal ndongali.
Waaw.
Ci beneen anam boo xamante ne xañ na bokkut ak fa nga ko fam war a dem.
Fa mu doon séntu, wallaahi.
Baat bi ngay wax, su fekkee ne yow xamoo li ngay wax, da ngaa war a dem gëstu jiwaat ba xam ko.
Yaakaar naa ne ku baax ki Imam Malik mi nga xam ne moom la ñuy topp ngiram.
Waaw waaw.
Mas nañ koo laaj ay laaj.
Mhm,
Laaj ko laaj mu ne laa adri.
Waaw.
Laa adri, laa adri. Xam ne jot nañ ko waaw kay bañ naan waaw kay nisful iman, waaw.
Ba ñu mujj di wax ne laa adri nisful iman.
Nga xam ne moom dañ maanaam dañoo dem ba maanaam jëmmi moom.
Waaw.
Laaj bi ñu koy laaj.
Waaw.
Mu ne leen xawma ko.
Waaw.
Jàpp na ne moom loo ko laaj xam na ko.
Ndeysaan.
Fekk nit ki mënul xam lépp.
Déedéet.
Faw mu am lu mu umpale.
Wallaahi wér na.
Mi ngi mel ne li wolof wax ne loo am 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 bis dinañ maanaam di nga romb loo moomut.
Di nga romb loo moomut.
Nit ki lu mu yor ak lu mu mën a bëri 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 bëri. Baal xel di nga romb loo moomut. Kon xam-xam bi daa jaaru war ci nit ki mu dem xami ko.
Wallaay wér na.
Léeg-léeg nag nga gis nit ko xam ne xañ na dina ñàkk xam-xam. Mais day jéem a toog pour di jaay affaire rëy rëylu.
Waaw, dëgg la.
Ne man xam naa, xaw ma waaye du ma laaji.
Waaw, ndeysaan.
Te itam yaakaar naa ko baaxee waxoon na ne ki xam laajut man xaw ma wala yam.
Waaw waaw.
Kon yow mi xamul da ngay laaji. Su ko defee da nga mën a xam. Ka xam bu la xamalee nga mën a am loo kii. Man de ah man de man sama jëm bopp man.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nit dana na ma Ibrahima nangam ak nangam, ma ne ko man de xaw ma ko.
Waaw.
Waaye nag soo fi bàyyee masala bi dinaa la laaj ki xam.
Waaw waaw, ndeysaan.
Bu ëllëgee bu fi mën naa la waxale ki xam. Bu naa la leeral loolu. Te itam maanaam xam nga ne nit ki lu mu am xam-xam am xam-xam. Wala nga sim dina am gis na gis dina am ku ko gën a xam-xam.
Amul werante, amul werante, amul werante.
Waaw, ndax bul yaakaar ne yow xam nga lépp rek.
Déedéet.
Ba tax nga toog ci rajo di wax. Baa nga toog ci sa ëtt. Lekk sa lu neex, say jong ma tiim la. Wala say jong wër la, tegal ataaya ji, tegal la soow mi fee. Tegal la ndox mu sedd mi. Ngay raay sa deq nan lii ak laa xaalaa xii la kenn xamut yow leer na li nga fa tegu ko fenn. Lu dul ci yaama neex.
Ndeysaan.
Loolu tam mën naa bàyyi xel.
Wallaay.
Te itam nañ bàyyi xel ne lu waay wax fii ëllëg dañ ko waxaat. Te nañ bàyyi xel ne yow ma yafiru maru min axihi waaye nag wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa bannihi li kulli imri'in minhum yawma sax nu yoon yi. Loolu wax suñu borom la.
Wallahi.
Te itam nit ki lu mu bëri xam-xam bëri xam-xam na bàyyi xel xam-xam ba mu yor. Te itam ki xam tax jëfewul xam-xamam nag na bàyyi xel na xam-xam boobu moom baa mos fi di yem. Ndax ku baaxee ko wax. Amul nit ku am xam-xam mukk te li nga xam-xam jëfe li nga xam-xam bi nga am jëfe woo ko. Nga bëgg a sukkandiku ci xam-xam boo ne man am naa xam-xam nangam nangam. Déedéet. Te itam xam-xam daa yaatu.
Dafa yaatu.
Yaatoo na ci diini. Yaatoo na ci beneen fànn. Fànn beneen bi wax mooy que ne tey xam-xamu lasaraar yi ñuy wax.
Waaw.
Bariwaa nañu ci nekk di ci doxal. Lañ ci war a doxal ak naka suñu borom bëggee. Doxewu ni.
Wute na.
Ndax itam jàpp nit koo xam ne xañ na suñu borom dogal na mu nekk à l'aise. Nekk à norme di doxal normal. Di jëmbale njabootam. Nga jël jëmm jooju yàq xam xelam. Ba muy simmi sagaram nekk ci mbedd yi wëndeelu. Kooku bàyyil xel ne yàqoo ko moom kese. Ñaata nit nga yàq?
Waaw waaw.
Ñaata nit nga yàq?
Askan aw askan.
Waa léegi nag ka dem di ko yàqulu ak ka di ko yàq. Ñoom ñaar ñoom minaate.
Wallahi wallahi.
Ndax boo jàppee ne yow mi toog sa kër ci sa ruq rek. Teg say béjjën. Teg say affaire. Teg say sunguf, teg say reen. Teg say xaaw. Di fasaka teg. Ma dikk ne la yàqal ma diw. Nga ne mën naa ko nangam nga may fay ma fay la nga dikk yàqal ma kooka. Bàyyil xel ne xaalis boobu nga yor. Fii rek nga ko mën a jëmee.
Wallahi wér na.
Fii dong la la mën a jëriñ.
Wallahi wér na.
Xam-xam boobu nga yor xam-xam la de, mais xam-xam bu baaxul la. Ndax yaa ngi ci yàq doomu aadama.
Ndeysaan.
Nit nag bu fekkee ne suñu borom da koo jagleel mu am xam, bàyyil xel nag xam-xam ba nga am. Xam ko xañ. Ak yaafus wala ñàkk fayda taxul ma xañ ko Mi ngi mel ne rek jëmm ji doon dund ak yow.
Wallahi wallahi wér.
Xëy xëy faatu. Bàyyil xel ne defut Yàlla lu tax Yàlla faat ko.
Déedéet déedéet.
Yow mi toog di dund tamit defuloo Yàlla mukk mukk lu tax mu toog la mu bàyyi la fi nga dund. Yàlla moo ñëwut ak moo ñëwagut ak coobareem. Kon nit ki dafa war a bàyyi xel adduna ji nga xam ne ci lañ ne. Du dara.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nga wax ko nit nag mu ne la adduna dara la. Waaye adduna dara de.
Ndeysaan.
Ndax maanaam benn affaire la, maanaam benn jaaruwaay la booy jaar rek. Benn jaaruwaay la booy jaar rek.
Ndeysaan.
Jaar gi nga fi jaar nag, da nga cee war a góorgóorlu ci sa diggante ak sunu borom. Nga am noo ci doxee.
Ndeysaan.
Am noo ci jëfee. Rawatina nga jëfalante ko ak say morom. Ndax adduna dafa xaw a gudd tànk.
Dafa gudd tànk.
Dafa gudd tànk lool. Ndeysaan dama mës a dégg benn bis ku baax ki Serigne Samba yi radiyallahu anhu mu waxoon lu am solo.
Ndeysaan.
Ci xam-xam. Mu ne man de xam-xam bu ma ciy ñee kenn laa ci ñee mooy Serigne Mountakha. Te yaakaar naa loolu tamit lu leer la. Te itam boo xool ku baax ki Serigne Mountakha fu mu toll. Xam-xam lay waxtaane doomu aadama. Maanaam xam-xamam waxtaane xam-xam moo ko yóbbu day wax ba yàgg de yow mi waxa sax.
Waaw.
Da ngay mujjee nekk feneen. Maanaam da ngay mujjee dem ci beneen xaal.
Dëgg la. Beneen xaal.
Ndax fi muy waxee ak yow mooy sori ci yow. Des fois nit dina wax ak yow xam-xam. Ci cadre xam-xam. Yow mi koy déglu boo amul ak teelu dëgg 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 pour nga xam li mu bëgg wax du yomb. Ndax méthode bi muy waxee ak dayo bi muy waxee daf lay dépassé.
Dëgg la de. Waaw.
Xam nga sunu njàngum léegi nag dafa xaw doy waar. Léegi ñun sunu njàng daanaka léegi moom da ngay topp ci téere yu weex yi yére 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 ba sonn.
Waaw, dëgg la de.
Léegi nag boo génnee rek daal commencé na yow kilifa gi da nga koy tege ne à côté. Tege ne sa baay à côté. Tege ne yaay à côté. Léegi yow jublu beneen jubluwaay ngay amaat.
Ndeysaan.
Leneen lu la koy bëgg nag mooy li nga yër moo fees sa bopp, moo la moo sunu niveau. Yaakaar naa am na benn borom xam-xam bu mag boo xam ne kilifa la woon. Ñaan ko njàngam nasaraan, njàngam mu ne njàngam nasaraan am na solo. Jàngal ba xam Noonu la ci naxee nga xam ko.
Waaw.
Waaye tamit jàng ko ci bu ko nax du ko xam. Loolu ko am na solo. Fexe la xam nasaraan mi. Ba yow ku la ci nax doo ko maanaam nga xam ko. Waaye tamit fexeel ba jàng ko ba koo ci nax du xam ne danga koo nax. Léegi nag fi mu nekk ni ñun nag am nañu jafe-jafe jëfandikoo loola, mais dañuy ñëw fexeel jël jikkoy nasaraan ba def si suñu bopp. Jël jikkoy daara ji teg ne la à côté.
Waaw.
Fekk na jëmmi daara ji ni mu la mën li mu mën a dugal ci yow. Fi ñu doon xoolal. Demal ci école yi bu mu mën a doon. Nga xool daara yi. Ki jógee ci daara ji jàng ba wàcc alxuraan. Wàcc benn, wàcc ñaar ba ñett. Dem ci daara ji, dem ci école nasaraan mi. Martaba ba muy am ak dayo bi am ci njàng mi par rapport ak ki nga xam daa june ni cëpp rek dem ci école français.
Wér na de.
Mënul bokk.
Déedéet.
Nitu daara ki mënul bokk mukk mukk.
Déedéet.
Jékki-jékki jug rek daal dem ci nitu français. Mënul nekk.
Mënta nekk.
Yow mel ne bëreet dem jàng alxuraan ba wàcc. Daal di jóge ci daara alxuraan yi dem ci bërëbu nasaraan mi. Ne maa ngi jàng nasaraan. Mënut a bokk mukk ki jékki-jékki jékki judd judd rek dem ci nasaraan mi. Mënuñoo bokk. Bu dee ci résultat, nitu daara ki moo ko ëppale résultat. Bu dee ci gën a xam li muy def, nitu daara ki moo ko ëppale li muy xam. Fi ñu doon ni bëri waa na nga dem ci rajo yi wala nga dem ci télé bi wala nga dem ci bërëb yoo xam ne nii, da nga ko fekk koo xam ne leer na la kii mus sa toog ci banc di jàng mbirum rajo mbaa mbirum télé.
Wér na. Wér na.
Te bu la lu mu la ci defal dara du ko dindi. Man sama jëm boppam musuma toog ci banc naan maa ngi jàng ab affaire rajo wala affaire technique wala dara, mus sam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bi ñu sunu waajur dugalee ci daara ñuy jàng. Mu génne ñu ci daara ñu dugg ci école arabe yi jàng. Bañ demee ba pare. Ci biir bi ñuy jàng ñun ci lañ nekk di suivre di xool rek. Bañ jógee dañu ne peut-être ñëw. Toog di liggéey comme ñëpp.
Ndeysaan.
Te gëm nañ ne fi ñu nii mën nañ ne xamuñu dara de. Ba léegi nii ñun xamuñu dara ci fii.
Ce.
Waaye nag danañ ci gëstu lu ñu mën ci xool nit di ko def. Danañ ci fexe ba xam li muy def lu mu.
Werkal la.
Moo tax xam-xam bi Sëñ Muntaxa fu mu toll la lay santaane. Kon waajur yi nañ góorgóorlu ci xale yi.
Lu ci am solo.
Oustaz, démb dama gis, dama dégg benn waaye wax lu xam ne dafa ba nii dama koy xalaat. Mu wax lu yéeme loo xam ne te ndaw la de, ndaw. Yàlla xam ne sama morom la. Waaye dafa ñëw dugg ci oto bi. Mu la nga ci ginnaaw oto bi. Moo ne may apprenti bi. Ñu ne bëreet ñu wàcc ñëw bagage Dakar, fekk am na sama benn waay bi may àndal. Ñuy wuti xar. Waaye daan ne xar de bëri na ma. Ma ne ko waaw, bëri na de. Mu ne ma man nag ñi jënd xar ba heure bi jaaxal na ma quoi. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma xar moom ku jënd ba heure bi da ngaa yebaate. Mu ne xar ku ko jënd ba heure bi da ngaa yebaate. Ma ne ko yow da ngaa amul xam-xam. Yow say xel sa xalaat ngay topp di xalaat, mais yow amoo xam-xam.
Ndeysaan.
Mu ne ma lu tax? Ma ne ko yow nit ki Yàlla suñu borom mooy sàkk. Yàlla mooy maye.
Te yemale wut.
Te yemale wut. Am na ci ko xam ne fi ñu doon nii heure bi tem tey la suur tabaski laa de. Ba nii amagul lu mu rey ci këram.
Wallaay wér na, wallaay wér na.
Am na ci koo xam ne nii ba démb heure bi timis amagul lu mu rey, mu nga toog jaakaar ak njabootam di xëy ko dem ak ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Te ñaata nit la dendal ku yor lu ko mënu ko mën a jox te jox ko ko. Mën na ko ba sa xel mii ngay fawee bàyyi ko.
Waaw ndeysaan.
Te tolluwaay bee kay am di wër fee xar. Yor benn sa benn 75 000. Wala benn yor benn 50 000 kese. Bëggam xar. Fu mu ne naan xar mi ñaata, ñu ne ko xar mi mi ngi jar cent nangam mille. Xar mi ñaata, ñu ne xar mi ngi jar 200 nangam mille.
Ndeysaan.
Te moom yu aw 50 000. Mënu ko jënd. Kooku nag boo nekkoon nag yow mii ndax jënd xar boobu da ngaa yebaate. Kooku lu mu la def yaa ko tooñ.
Day doy waar, day doy waar lool.
Ndax adduna moo tollee moo demee noonu. Suñu borom moo jëlee adduna bindee ko noonu. Kii da koo may loon na gàññi. Kii mu xañ ko lu bëri. Kii may ko tuuti, kii jox ko dara.
Ndeysaan lay wér.
Léegi nag ñooñu ngay xam tax nag oustaz, nañu xam ne ndimbal li nga xam ne ku baax ki daana ko dimbalee Serigne Touba. Xam nga Serigne Touba danaa dimbalee ci fànn bu ne. Comme ñun dañ ne dañoo ne bëri nag jóge ci dëkkab jàmbur, suñu dëkkab maam, bàyyi suñu gentum maam, ñëw ci dëkkab maam yi jàmbur, dëkkab bàyyi jàmbur. Ñun war nañoo góorgóorlu ci la borom dëkk ba daan def. Ñu ciy góorgóorlu suñu kam kattan.
Waaw.
Loolu bokk na ci dimbale. Serigne Touba yaakaar naa sëñ Ibrahima Diop almashari yi bis am na mu amele bor ak kenn ci ñi ay ak njabootam wala ba kenn ci ñi nga xam ne ñooy dag yi.
Am na solo.
Ba mu ko amee bor bi kooku di ko fayu ci ay borom. Mu sonn ci lool. Bis mu ne man de bor bi ma am de 5 dërëmi 500 ngurdu la. 500 ngurdu yi nag gis naa ko yonent sallallahu alayhi wasallam. Ñeent yi laa ko di saxaaba yi. Aboubacar, Omar, Ousmane ak Aliyin. Beneen bi dis naa ko kan? Yonent sallallahu alayhi wasallam, muy juróom. Kon ñeent ñi la ko dégg la des beneen bi.
Waaw.
Léegi nag beneen bi la ko léegi la ko dis sallallahu alayhi wasallam. Bis mu dégg ne Sëñ Tuubaa kat day faj aajo yi. Te bis ñu dégg ñu Sëñ Tuubaa mi ngi Jolof, mag ñaa ngi rang, mu ne naa ne bëreet dem Jolof, moom Sëñ Ibrahima Jóob Almashari yi. Dem ba Jolof fekk fa ku baax ki. Rang ranga ranga rang ba yegg ku baax ki boobu loo soxla rek boo dikkee afaa ngay wax soxla xam na lépp.
Waaw waaw.
Mu agsi ranga rang ba yegg si. Nas mu yegg see Sëñ Tuubaa ne jël benn ngisee ne ko ko falang. Ngise ga def 500 ngurdu. Mu ne ko jëlal boobu. Mooy bor bi nga amee. Ibrahima Diop tekki xool. Muy 500 ngurdu. Mu ne ko loolu nga di son yonent yi mi ngoog. Daal jëlal beneen falankoo ne ko bii maa ko barkeeloo.
Xam ne Ibrahima Diop Alxasaar dana bëreet daa daw. Ba mu demee dafa dana man dana ñu mu àndaloon. Aw xeer aw ñu mu àndaloon aw ñoñom. Giiroon leen sama alal jëpp, giiroon leen ko. Man li ma gis ci kee doy na ma man. Lépp lu ngeen amoon jël leen ko. Nee nañ mag ñi nee nañ ci loolu la ci la jaare moom sukkandiku ci dugg ci ku baax ki ànd ak Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne tey ci misaal sunu jàmbar ji borom jàmm ak jamono Sëriñ Saliou.
Waaw.
Soo xoolee ci bis mel nii, da ci daan soññee ci jàppalante, ci dimbalante ak ci taxawal doomu aadama. Nga xam ne danaan ñaan moom Sëriñ Saliou.
Waaw.
Nett benn mag nett la ma ne nee na danaan ñaan di ñaan ba mu yàgg dafa mu jàng ne man maanaam rus na ñaanal ti Yàlla. Maanaam rus na ñaanal ti suñu borom. Ndax yërmaane ji ak bëgg gi ak lu mu masaa soxla ku baax ki suñ Yàlla suñu borom defal ko ko. Daa mu yàgg ba mu yàgg ma ne mu rus na ñaanal ti Yàlla. Bis am benn mag ne ma am na benn bis Sëriñ Saliou dem ci daara yi. Nee na dem ba yegg soxla satala bu mu jàppoo. Nee na mag ñi da taalibe yi dugg ci wanag yi di xool satala, mënuñu fexe ba gis satala. Nit ñu wër wër gis satala, mënuñu ko gis. Nee na ko baax génn àll bi. Boot loxo yi di bàgg ci diggante di bàgg ci wanag wi. Di dox ko ñëw, di dox ko ñëw. Nas tuuti benn camion jógee Touba. Sarse ab ay satala ba fees del indi ko ci daara ji. Nee na mu ne mi ngi nii. Rus na ñaanate Yàlla ndax boo dëkkee benn borom bitig bi, loo soxla boo ko laajam jox la ko. Bis dana ñëw nga dem laaj ko leneen, boo amut danaan la bor du ab rakk. Kon man rus na ma ñaanate Yàlla ndax lu ma soxla suñu borom dana ma ko defal. Nga xam ne kon moom danaan def ci bis mel nii Sëñ Saliou danaan soññee ci nañ jàppale doomu aadama yi. Nga xam ne dina dem na ba naa ay jamono sax maa ngi daan dégg ci borom xam-xam yi ñu naan fu baax ke danaan bëriwoon na yërmaane ba ci maanaam mala yi. Jur gi nekk ci dëkk bi. Fas yeeg mbaam yi. Dem na ba ne maanaam dem na ba jëloon maanaam jëmmi li ñu koy li ñuy dóor sax day fay ko ci moom ngir yërmaane ñu amoon ci doomu aadama yi ak ci mala yi. Kon kooku kon comme da daan jàngale nag ci bis yu mel nii, ñun war na noo góorgóorlu ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañu. Te itam oustaz, ñu gën a ràññee dëkkab Sëñ Tuubaa bi.
Waaw.
Lu mat a bàyyi xel la. Gis nga lii Sëñ Muntaxaa di tere nii, maanaam warutoon sax maanaam ñu koy dégg maanaam bay leen nangam, bay leen nangam.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ku mën a doon, boo génne boo solee lu bon, baa nga létt lu bon, baa ngay doxe doxe lu bon, bàyyi xel ne ci ak kër nga jóge. Kër nga joxe sa baay nga fa, sa yaay nga fa, sa maga nga fa, sa nijaay nga fa. Da nga leen bon ginnaaw. Bëri waa na ñoo xam ne fi mu ne nii oustaz ci kanam tuuti nii, soo taxawee ci kaw tali bii, Liy jóge ci biir dëkk bi di dugg fii dëkk bii.
Wallaay wér. Waaw, wér na de.
Yow léegi yow yaa ngi bañ lu bon. Dugg bàyyi ko ci dëkk ba. Léegi jóge ci beneen dëkk, dugg ci dëkk bi di def li def li na ko sur noonu. Waaye léegi kon loolu ban sens la am?
Waaw, yéeme na.
Léegi ña nga jàpp ne Yàlla mi ngay daw wala boog lu wax li ngay daw, ku baax ki ngay daw nekku fee, te ku baax ki Serigne Touba juddoo ci dëkk bi. Léegi nga ne man la may bàyyi li nekk fee ñëw ci dëkk beneen dëkk di fa defee. Kon nañu waayaat xel bu baax xam ne adduna maanaam buñ sukkandiku ci nekk ne lii ñuy def nii wala boog lii ñuy wax nii dañ koy def ngir Sëriñ Muntaxa, déedéet. Maam Sëriñ Muntaxa daa ñëw di ñu dolli rek, di ñu di feddali ne nangam ak nangam. Comme ne Sëriñ Tuubaa di ko daan ne damaa nekk ñëw ngir yeesalaat sunna Yonent bi.
Waaw.
Comme li ma waxoon ne li Moustapha nawetuma di jaddu ji googu ma waxoon. Dafa ñëw ngir yeesal sunna Yonent bi. Waaye nekkul mu assis ñëw di sos, daa ñëw nekk di yeesalaat. Nekk mu jaddit. Kon nañu xam ne mu jaddit googu Sëriñ Tuubaa doon nekkee, moom la Sëriñ Muntaxa mi nekkee.
Wallaay wér na.
Daa ñëw ngir mu nekk mu jaddit de. Waaye nañ fexe ba ñun ñi nga xam ne ñun lay yeesalal, noonu góorgóorlu ba li mu bëgg ci dëkkam bi ñu ne ko defal. Waaye loolu oustaz day tàmbale ci kilifa yi. Gis nga waajur yi, responsable yëpp ñooma.
Waaw.
Responsable yëpp waajur yi. Korite gi ñu tabaski gi bëri na ci waajur yoo xam ne xoccal nañ seen i doom. Xam nañ bu baax seen i doom lañ ñaw lu mu. Rafet na, baax na, waaye nag las lam nam nam na sol nga mooy la wala mel, bàyyiwuñ ci xel. Man gis naa ci benn waay wax ne ab tailleur la. Nee na moom du ñëw mukk ñëw yërëb jigéen. Daa dogu ci moom du ñëw yërëb jigéen, yow góor rek. Ndax ñen xam na ne bu ñëwee yëre jigéen dina ko ñëw, dina ñëw loo xam ne xañ ne du bokkut ak li nga sañu bëgg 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 ci dëkk bi. Léegi nag comme noonu na kon bu fekk bu noonu dogoon noonu, bu ko kilifa gi dogoon ne man yére bu bon du dugg sama biir kër, man jàpp naa ne lu bëri mën naa saafaru.
Waaw.
Dama naan man lii si Muntaxa di aay nii, mën nañu ko ci jàppale ci lu yomb, ci lu gaaw nag. Kilifa gi ci kër gi na dimbale, waaye fi mu nekk nii maanaam des fois nga gis ko xam ne day jaane man borom xam-xam laa. Te la ay jonga moom di def, nee la ko Yàlla nëbbu. La ay waa këram di def, na la ko Yàlla nëbbu. Soo ko waxee nag ñu ne kii ay xalaatam lay topp, fekk ne demewu noonu de. Waaye boo doon dox di gis, da nga xam li ngay gis lu mu. Bëri waa na ci loo xam ne moom boo ko gisee, tabarkàlla doy na war lool. Te it yéeme na. Xam naa xutba yi moom oustaz, ren moom boo xool lépp ci jubluwaay boobu la.
Waaw, wér na de.
Tere dëkk bi rek.
Wér na de.
Tere gi Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa yeesalaat ci dëkk bi kese.
Wér na de.
Dong lay la xutba yëpp wax.
Moom rek lay di.
Waaw, kon dafa mel ne oustaz xam naa ne Yëf yi yàgg na. Waaye tamit tabarkàlla te itam dara du doy.
Alhamdulilah. Waaw wallaay.
Gis nga oustaz, buñ doon toog fi di wax ci wàllam xutba yeeg wàllam julli gi ak sababu julli gi ci caaju, Yàlla xam na ne duñ fi jógee, ndax pàcc la bu yaatoo yaatu boo xam ne nii kenn mënu cee doyal te itam kenn mënu cee bàyyi, ndax foo ci xas dugg da ngay duggaat ci leneen.
Waaw waaw waaw. Déedéet. Bu yaatoo yaatu kay. Wallaahi. Déedéet, wér na de. Wallaay wér na.
Te itam ku baax ki yi nga xam ne moom mooy Cheikh Amadou Mountakha, dañ ko ñaanal rek suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko.
Amiin, waaw waaw, mu yàgg fi lool ci wér.
Damay faral di wax ne Sëriñ Mountakha mooy sapooru àdduna.
Amiin amiin. Waaw, mooy sappoor bi de.
Maanaam tey ñu ne tey lakk am na ba sàngam, ñu ne sapooru Tuubaa na dem fay ko.
Waaw waaw.
Maanaam Sëriñ Mountakha dama naan mooy sapooru àdduna.
Mooy sappoor bi.
Fépp fu nekk ci àdduna, foo fu ci am ak jafe-jafe, Sëriñ Mountakha bu ci àddoo baa mu def ca foofu jàmmam.
Waaw waaw waaw. Ndeysaan.
Kon mooy sapooru àdduna.
Mooy sappoor bi.
Kon nañ doon leen ñaan rek ak yàggam ko wér, ndax mooy njariñu taalibe yi.
Waaw, amin amin, waaw waaw.
Waaw, nañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ko wér.
Amin, jërëjëf.
Waaye di saas sama série bi ci ruq bi de maa ngi koy ñaanal, ndax waaw, son aw sow xewal yi tabarkàlla, gis nanu
Waaw, soxna Awa. Waaw. Tubaarkàlla. Gis nañ ko, waaw, tubaarkàlla.
addee ji añ bi moom tabarkàlla.
Waaw.
Xam naa su ma ko waxee nag njaayee ni dañ ne Ibrahima Diop mii nangam, waaye fekk ne ki la defal lu baax nga wax ko oustaz dara néew ci.
Mbaa njaayeen yi duñ la fekk ji. Dëgg la kay, dëgg la kay.
Waaw, ki la defal lu baax nga wax ko dara nekku ci. Wax dëgg Yàlla am yaay la ju baax, séeri la bu baax nag.
Dëgg la kay. Waaw, ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, moom mooy sama ñaareel.
Ndeysaan ndeysaan.
Moom daa baax lool.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, moom tabarkàlla def na daal ba mu baax.
Barakallah barakallah.
Indi na xewal gi. Waaw, teg na ko ni mu ko war a tege, yan na ko ni mu ko yoro, indi na ko ni mu ko yore indi daal.
Waaw wallaay ndeysaan, boole bu mag a mag a mag a mag.
Waaw, tabarkàlla. Ok, kon di sant nag saa baay, sama waajur wu góor.
Waaw. Waaw, ndeysaan.
Waaw, lu ñu xam ak lu ñu man mooma mi ngi fi.
Moom mi ngi fi.
Waaw, sunu waaw, mi ngi déglu.
Waaw, ndeysaan, boo demee mi ngi ñuy déglu sax nag.
Waaw, sunu waajur jigéen nag moom teel naa làqu, waaye na sant Yàlla rek.
Moom làqu na, waaw, ndeysaan.
Waaye moom mi fi nekk, lépp lu ñu xam rek mooma, waaye tamit lépp lu ñu man tamit mooma, ndax moom ak si njóob mi ay mag rakk lañ.
Ndeysaan.
Waaye maanaam dafa def ci ñun loo xam ne ñun mën nañ ne fu ñu dem duñ amuk jaaxle, ndax ba ñu matee jàng dañoo jàngal, yar ñu tamit, teg ñu ci yar ñu teg ñu ci siraatal mustaqim.
Ah, ndeysaan. Wallaay wér na. Ci. Ndeysaan.
Amuñu nit ku ñuy ñee ñun ci benn affaire. Dëgg la, amuñu xam, amuñu am-am, xañ na xam-xam bi des na, waaye fu ñu mën a dem dañ fa mën a nekk doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Amuñu soxla kenn nag, waaye lépp luñ bëgg ci doomu aadama mën nañ ko am. Te képp ku ñëw ci ñun tamit am nañu soxla ci ñun, si kàttan moom dana ci luñ mën suñ kéem kàttan, moo xam ci waxtaan, moo xam ci jëflante ak fànn bu mën a doon.
Ndeysaan, wallaay wér na.
Oustaz Diagne Faye nag xam naa ne moom borom mbaxana mi moo xam naa ne xar mi dafa xam na xaw nu demee xar mi ba tey ji ak xutbaam ñu dee ma ko
Waaw. Mi ngi lay tooñ nag, mi ngi lay tooñ, mi ngi naan nuyul ma sama jaam boobu Ibrahima Khalil.
instant yi ne xam naa ne xar mi daa am nu demee moom ba tax ak xutbaam bi wax loolu laay ragal nag, ba tax xutbaam bi yónnee ma ko, waaye garaawut.
Xam naa béjjën yaa ko lonk rek ndax fay la sant. Waaw. Ndeysaan.
Moodu Bale tamit, Moodu Bale borom njañ yi, moom tamit dañoo forcé njañam yi ba tax fi mu nekk man xaw ma ci nu ñu taxawee.
Waaw, Muudu Bale, waaw. Waaw. Moom itam fay la sant, boo demee ma nga ca xar ma di lëñ lañi di raay koll ba, ndeysaan.
Mais daal oustaz am nañ mbégte bu baax di doolee di baalu àq bu baax mboolem waa Baol Média yëpp, rawatina nag auditeurs yi, ñu leen di baalu àq nag bu baax te ñaan julli gi Yàlla suñu borom def ñu am ci tawfeex, daje ca ngërëmal suñu borom.
Alhamdulilah. Waaw. Ndeysaan ndeysaan. Waaw, ndeysaan. Ndeysaan. Amin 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 amin.
Sunna si nga xam ne mënuñu dina muy sunna Seydina Ibrahim, Yàlla nañu suñu borom defal tawfeex.
Amin amin.
Boo xool tamit ñi nga xam ne xañ na suñu borom dogal na ne amuñu lu rayal seen njaboot ci xar yi, ah nañu xam ne adduna moo baaxoo noonu, tey nga am la, suba nga ñàkk, mosuñoo ñàkk lépp.
Wallaay wér na. Wallaay wér na.
Waaw, tey da ngay am lii, suba nga ñàkk lee.
Wallaay wér na.
Waaye nag oustaz ñu lancé message ne ki am nay bàyyi xel ki amut. Fi mu nekk nii bëri waa na ci ñoo xamante ne oustaz Yàlla dogal na jënd nañu xarum 250 000,
Wallaay wér na. Wér na de.
wala jënd xarum fukk ñaar fukki wala fanweeri junne ak nangam, wala jënd xarum 20,000 ak nangam. Xar bi nga jëndee fanweeri junne nag mën nga jënd ñaari xar wala waaw mi ngoog.
Am na ñoo xam ne sa xaram 1 million la ñuy tabaski.
Léegi nag boobu nag ñaata xar nga ci mënoon a jënd dimbale ka nga dendal am ci payo Yàlla.
Waaw. Wallaay ndeysaan. Wér na de.
Yoon saa bi mu tabaski nee nañ am na bis mu ne mu rey xar ba pare yéene waale ci ñi war a tabaski te amuñu, ba ci ba ñuy war a ñëw sax.
Waaw.
Donte nag tënd sunna la, waaye na nga fexe ba yow mi koy def li nga yor dimbale ci ko yorut.
Waaw.
Wallaay ndeysaan oustaz da ngay defaa da ngay man damay gis loo xam ne defaa damay jaaxle sax.
Lu ci am solo la. Waaw.
Nit dana ñëw ndeysaan am ku ñu ne ko ba jënd koo xar ba léegi, nga gis baayam da yëngal boppam jóg, wala baayam ne ko dinaa ko jënd suba.
Ndeysaan. Ci
Jamono yu salaay salaam Seydina Omar kenn ci saxaaba yi bis am na mu am xam ne ba mu nekkee njiit
Waaw.
da daan wër kër yi tëdd ba xaaju guddi mu jóg dugg ci kër yi di xool kan moo am jafe-jafe. Nee na bis am na mu dugg ci génn kër fekk yaay ji toog ak njabootam, njaboot gi di jooy, xale yi amuñu leen lekk, yaay ji daa jël cin def ci ndox def ci ay xeer taal ab taal teg ci kaw taal bi, jël cin li teg ci kaw taal bi, xale yi di jooy.
Ndeysaan.
Xale yi bu ñu gisee Tàkk-tàkk li gis ci li ci kaw, dañu yaakaar ne lii ak lekk la.
Waaw Ndeysaan, waaw.
Ñu jooyee jooy ba nelaw. Ku baax ki mu dikkee dana ko: "Waa yow, lan moo xew nii xale yi jooy?" Mu ne ko: "Xale yi dañuy jooy ndax xiif." Mu ne ko: "Ah, ci li daa pare." Mu ne ko: "Ci li dara nekku ci, ay xeere ci nekk ak ndox ndox."
Allahu akbar.
Dama koy teg nii ngir suñ ko gisee muy tàkk, seen xel di nekk ci lekk gi, ñu jooy ba nelaw, ma tegg ci li ndànk, bu ñu yeewoo bu sa mën ma ci leneen.
Allahu akbar.
Ku baax ki ñu ne ci la génn dem wax ak ay ñoñom. Ci misaal, bu ñu ñëwoon jamono dañ naan ab président la. Mu génn wax ay ministre am.
Waaw, ci jamono jooju
Waaw, ñu ne ay ministre am: "Dem leen ngeen jël nangam ci ay ravitaillement, moo xam ceeb, moo xam bele, moo xam pepp, moo xam lu mu mën a doon. Ngeen yut ko bërëb sangam, kër sangam. Su nga demee nga wàcceel ko ko fa."
Ndeysaan.
Te buñ ko wàccee, duñ ko wàccee ba cëg guddi lañ ko wàccee. Ñëpp gis maam bi ko ba ñëpp gis ko. Nga xam ne ñu ko wàccee, kooku day xëy rek gis dund gi.
Ndeysaan.
Ñu xam ne ñu ne ko diw la ko jox. Te kooku bi ñëwee ci kër googa, saxaaba bi ñëwee ci kër googa, xamu kii, xamu ko, xamutoon soxna si, xamutoon ne kii mooy borom dëkk bi wala kii mooy président bi. Moo tax ki dimbale nay dimbale ki mën a dimbale. Te itam bu koy dimbale, mu dimbale ko te Yàlla tax. Suñu jamono ji nag, dimbale léegi dafay jafe te Yàlla tax. La tax mu wax loolu mooy booy joxe da ngay woo journaliste yi yëpp toog.
Waaw, léegi li gën a bari fi mu ne.
Caméraman yi ñëw teg. Caméraman yi ñëw tam seen samp seen i trépied.
Waaw waaw.
Boo borom rajo yi ñëw teg seen i dictaphone.
Waaw waaw.
Téléphone yi tàkk, sinap bi tàkk, fu ne boy. Ñu ne diwa ngay joxe. Ku ne di joxe, ku ne di joxe, nga joxe par ñu filmé. Loolu nag du tax ñu dox ñu naan ndimbal.
Déedéet.
Kiy joxe na nga joxe te Yàlla tax. Bu ëllëgee nga am mën a ci am pay, mën ci am payu Yàlla. Ndax bu ëllëgee ka yaakaar naa ne borom yéen borom xam-xam yi nii ngeen bu Yàlla su borom nee bu ëllëgee kiy joxe de, bu ëllëgee la muy joxe te Yàlla tax ci lay kerloo.
Waaw, wallaay wér na.
Fa ñu taxaw, fa Yàlla naan xam si ne alfa sanna googu daan nag fas biir sabran jamilan innahum yarawnaha bahid wa narawnaha qarib. Waaye nag yawma takunu samaawu kal muhli wa takunu jibaalu kal ihni. Waaye nag wala yasalu amiman amima. Loolu suñu borom ko wax, du kenn su ñun. Kon noonu bàyyi xel ne kiy joxe na bàyyi xel la muy joxe, bu ëllëgee yawmal xiyaam ci lay kerloo.
Ndeysaan.
Te itam bu ñu taxawee 50 at, kenn ku ci def ba Yàlla wàccee jant bi ba yurug yi ba yaram bi ñaq ba yurug yi bax ak la ci aju, noonu xam ne bu ëllëgee yawmal xiyaam ci lañu mën a kerloo. Kon noonu góorgóorlu oustaz, gën a ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfeex.
Amin.
Xam naa ma bàyyil rek nga gën a nga développé ci yëf yi, waaye ñu ngi tuub nag ci kii bi ndax daa mel ne doy na waar.
Incha Allah. Jërëjëf, tabarakallah Ibrahima Khalil ci wërngal boobu mu def noonu, ku ko déggit xam ne boroom xam-xam la. Kon li mu wax noonu mi ngi noonu, xutba yépp li ñu diir mooy jàppalante ak dimbalante. Xutba yépp li ñu diir mooy yar ak teggin. Xutba yépp li ñu diir mooy nañu bàyyi di utiliser ndaw yi ci mbedd yi, di sànnente ay xeer, di dem ak dikk, di dóor dàqal jàppal bàyyil. Xoolal événement yi fi jàll, li fi faatu ci ay ndaw. Fi mu ne ku am xam-xam da nga tiit, ku xam dara foog nga tiit. Ndax li tax ngay tiit mooy jamono bi ñu dëgmal, mboolem ku la tàggu tey jëm ci béréb, yaa ngi xalaat ndax yegg na wala yeggut. Benn accident yi bari nañ, maanaam yar bi ak teggin bi ci ndaw yi des na, dawaliin bi nu ma neex dawale. Oto yi da ngay gis koo xam ne chauffeur boo xam ne li muy dawal bari na, day mujj photo kontooram di wane ne diggante dëkk sàngam ak dëkk sàngam lii laa ko dawal. Politicien yaa ngi fee di woo ndaw ñi, ñii di xëccoo, ñii di dem, ñii di dëkk, reyante bi mel ni jàmm. Diw jam na diw ngir alal, diw jam na diw, diw rey na baayam, diw rey na nijaayam, diw rey na jabaram, diw rey na doomam, diw rey na baayam. Ci jamono lii ngay dégg te daawoo ko mës a dégg. Kon nag jamono fi mu ne soxla na ay boroomi xam-xam, soxna la ay boroomi teggin, soxna boroom yar. Kon ndaw ñi war nañu dellu siwaat seen xel, xam ne am réew mënee sa koo tabax ci fo, am réew mënee sa koo tabax ci jël yëfi jàmbur, am réew mënee sa koo tabax ci taal yëfi jàmbur, am réew mënee su ko yor ci sàcc. Nañu xam ne kenn ku nekk buy liggéey mbiram moo tax ak njabootam. Te it mag ñii day dañoo sàmmonte woon ak kóllëre, xam seen bopp, xam fi ñuy teg seen ab tànk, di moytu lu bare bare bari. Kon su ko defee loolu lépp war nañ koo bàyyi xel bu ñu dellu siwaatee ci njàngaleem Seexil Xaddiim, mooy yar ak teggin daal mooy li nga xam ne ku ko am mooy kenn ëppaleetu la. Yar ak teggin mooy li nga xam ne ku ko amul kenn amoo dara ak loo am lu mu bari bari. Ndax kat ndaw bu yaroo ak lu mu mën a yor moo ko moomal bopp, waaye ndaw bu yoruwut ak lu mu mën a yor, Sëñ Sidi Moxtaar yi na suñu borom dolli ay leeram daana ko wax ne ku yaruwut doo yor dara, ku tegginu doo teggi dara.
Kon ndaw ñi war nañu dellusiwaat ci yar ak teggin. Su ko defee ñoo ngi ñaanal ñëpp, di siyaarewaat ñëpp, di balu xàq ñëpp, di bal xàq ñëpp, di ñaan déwénati nu fekke ko ay ati ati at, di ñaan sunu kër gi ñëpp ñaanal nu sunu borom subhaanahu wa taala mu barkeel liggéey bi ba mu jur ay télé yoo xam ne dañuy toog jàkkaarloog télé bi, ngeen di nu gis, di ñu seetaan comme nii nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci live bi ak Facebook bi ak Instagram bi yëpp. Ñu ngi siyaare mboolem sunu plateforme yi, di siyaar mboolem auditeurs yi ak auditrices yi, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal suñu bopp Yàlla lépp luñ yëngu ñu am ci ngërëmam sëñ bi. Yàlla na suñu borom musal nu ci yàqu ak yokkat ak yàqule. Di ñaan ñu teewe ko ay déwéni déwéni déwén. Ñu ngi àndandoo Cheikh Ibrahima Khalil, borom xam-xam bu rafet bi, di xale bu yaru, nekkoon ci technique bi, ànd ak Cheikh Mamadou Diop Thiat feggoog moom muy suñu directeur programme. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax, Baye Jaañ Fay, ñoom ñëpp fayeen yeeg njuufeen yi, ku mel ni soxna Ngiya Fay, ñu ngi koy siyaar baax baax baax, soxna Kumba Sëy moom itam boo demee ma nga ca yëf ya lañ lañu ba biir ba toll nu kenn xamul, ñu ngi koy siyaar baax baax ak xale yépp, njuufeen yi ci kër gi, njuufeen yu ndaw yi ñu ngi leen di siyaar baax, ak fayeen yi, ak ñi sant Caw, ak ñi sant Ñing, ak ñi sant yëpp rek, ñoo ñëpp ñu ngi leen di siyaar baax a baax, di siyaar mbooleem aima yi, di siyaar mbooleem borom xam-xam yi, di siyaar mbooleem imaam yi, di siyaar borom xam-xam yépp, di leen ñaanal, di ñaanal suñ kilifa ga ca kër ga nag, suñ borom gën a féq aw fanam, gën ko fee yàggal lool. Di ñaan mboolem ñi jiitu ñëpp suñu borom yërëm leen te jéggal leen, mboolem ñi nga xam ne dañoo feebar yal na sunu borom yëkkati leen. Di ñaanal sunu kër gi sunu borom suqali ko bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan nag mboolem ñi nga xam ne dañoo yor ay marchandise te bëgg koo fésal, noo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ñoom it ñu ñëw nag ci kër gi suqali kër gi bu baax a baax a baax, ndax soxla nañ ay sponsor, ndax bëgg nañ kër gi suqali ko bu baax a baax, bëgg nañ mboolem fu média di yegg, Bawol Média bi Yàlla bu ko fa kenn jiitu, te it fépp foo xam ne lawal fa ay bànqaasam yoon suñu borom dimbali bu baax a baax ci darajay xasida yi, ci darajay Seexna Ahmadul Xadim. Kon ñoo ngi wax wa asalaamu aleykum wa rahmatullahi, di leen déwénati, di balu xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp, di ñaan suñu borom yal nañ ko teewe ay déwéni déwén. Kon nag ñoo ngi leen di wax wa axiru daawana walhamdulillahi rabbil alamin.
Vous écoutez Baol Média. Baol Média FM 88.5.
Bawol Média, consommation locale ca dëgg-dëgg rajo Bawal.
Moo xam ne Mboolem umma islam yi woo nañ leen te tudd fa Palestine.
Bawol Média.
Loolu ku dem julli war naa naqari ak li fa ay bomb di.
Ko loolu rek la. Yaa ayyuhal lazina aamanu lima taquluuna maa laa taf'aluun. Yéen de yéen a noonu ñun kat signé nañ contrat ak yow, contrat boobee ngeen signé woon ak léegi lànk ngeen. Loolu rek a ñu daal mbokk yi, ñun ñëpp dañoon yàcc yàccaara, kenn ku ne sa bopp ak sa njaboot rek la ñor. Lijjanti am na ñoo xam ne xamuñu sax am njulit, am na ñoo xam ne xamuñu sax ba tey jii ba ay est-ce que ñoom ay jullit wala déet, ndax dañoo judd rek fekk seen i baay ak seen i maam nekk ci diine ji. Te boo juddoo fekk sa baay ak say maam nekk ay jullit, war ngaa gëstu lan moo di jullit ba pare, mais doo di man ab jullit laa noonu rek. Loolu mbokk yi wérul. Mbokk yi, ñun jullit yi li fekk bennoowuñu jàppante te Yàlla tax, bañ a xaaj xaaj ak seen ak ku ñu ànd ak ku dul àndal, balaa ay tariixa am ak ay association, loolu lépp dañuy nekk ay jullit ba pare. Kuntum xayra umma la wax, kuntum xayra umma. Yéen ñii di xeex Seydina Muhammad, mbooleem xeet fi jaar yéen ci gën. Mbokk yi, loolu doy na lépp, waaye nag ay sart la. Nan lañ ci gën a mu ni ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Da ngeen di digle lu baax fu ngeen mën di nekk, di tere lu bon fu ngeen mën di nekk. Su ngeen ko deful ñëpp leen gëm. Mbokk yi, nañ xool suñu bopp ñun fu ñu féete suñu borom subhaanahu wa taala. Kon seenu bennoo, seenu jàppante, seenu bëggante, seenu soppante dañoo war a mel ni aw yaram wu benn cër di métti. Yaram bii nekk ci yow, benn cër bu ci métti day woo mbooleem yaram bi. Sa tànk bi métti, yaram bi lépp ay métti. Sa loxo bi métti, yaram bi lépp ay métti. Sa bopp bi métti, yaram bi lépp ay métti. Noonu la Yàlla sala sa waxal. Kon ñun jullit yi nee na dañoo war a mel ni wenn yaram woo xam ne benn cër bu ca métti rek ñëpp yëg ko. Ñun nag fu mu toll nii kenn ku ci nekk bu sa kër morom ya tàkk sax jënd woo. Ana sunu jullit mbokk yi, ana sunu jullit mbokk yi? Lii ñu nekk nii bu Seyxul Xadiim del soon, ñun ñëpp ñu ëpp ci ñun duñ dem sax di ko nuyu, ndax xam nañ ni lépp du dëgg. Kenn ku ne noo réglé say problème rek. Mbokk yi, bu ko defee ñu tënk foofu ci wàllu lii xew bitim réew ak jullit yi ni ñu yàccaaral ci àdduna bépp. Te jullit yi ni ñu baree, lu ñu bëgg mën nañ koo daal, waaye dañoo yàccaaral, ñëpp a bàyyee ko. Mbokk yi, ñëw ci kilifa yi, ñu ni woo ay kilifa, rawatina ñi woo ay kilifa yi diine. Mbokk yi, sunu borom daa wax ne inna Allaha istafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin, waaye zurriyatan ba'duha min ba'd. Allahu akbar. Mbokk yi, kilifa diine yàgg na ci àdduna, waaye mbokk yi, lan mooy kilifa diine? Mbokk yi, kilifa diine est-ce que mooy koo xam ne daa defar këram ba mu rafet, tabax ay immeuble, jënd ay karkaatam, takk ay soxnaam rafet, di incarné ay taalibe? Est-ce que loolu kilifa diine wala déet? Looloo fi bari na mbokk yi. Mbokk yi, kilifa diine mooy koo xam ne taqwa laa day nekk ci yow, ragal Yàlla nekk ci yow, nga mën a jàllale nit ñi jëm ci Yàlla. Képp koo xam ne mënoo jàllale nit ñi jëmale ci Yàlla, boo lekkee addiya waru koo lekk, ak koo mën a doon ak loolu ma di wooye. Kuy lekk addiya ngir darajay sa maam képp te jëfoo dara, wallaahi asim la nga lekk ëllëg sunu borom dee ko génn ci yow. Kuy nam na bi ci Yàlla mooy koo xam ne yitteem jëpp Yàlla la ko jox, boo joxee si lépp Yàlla, Yàlla lay tàggatal nit ñi ñu lay defal tam ko sañ a bañ. Kon mbokk yi, ñu ngi woo ay kilifa yi diine, lii xew ci Sëñ Tuubaa nekkoon lu bare bare dee fi jóg. Am na ñoo xam ne aw askan nag boo ca bokkee te sa jikko boolewulu ca, sa diine boolewulu ca, waaye aw sant rek la ca boole, war ngaa xoolaat sa bopp. Mbokk yi, li may wax ñu bàyyi ko xel. Dama ne aw askan boo ca bokkee sa jikko boolewulu ca, sa diine boolewulu ca, waaye aw sant dong la ca boole, war ngaa xoolaat sa bopp. Aw sant moom nit sant na nooy def lu ne. Yonent Yàlla Nuux doomam nga sawara, yonent Yàlla Luut jabaram nga sawara, Firawna li bon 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 soxnaam nga àjjana muy Asiya. Kon mbokk yi, bokk ci askan du dara, du tus. Jëf, ragal Yàlla, gëm Yàlla, topp Yàlla, nekk ci li mag ñi nekk, li Seexul Xadiim Si Ahmadu Bamba sunu yaakaar tey ëllëg li mu nekkoon, loolu mooy dëgg. Nañu bàyyi tappale yi, nañu bàyyi wuruj yi, nañu bàyyi naxante bi. Bari waa na ñoo xam ne bu Sëriñ Tuubaa noonu tëll ñu raw. Du ngiing yëfi, du ngiing yëfi, du incarné ay taalibe. Yëfi da ngay nekk ci li mag ñi nekkoon. Maa ngi ragal nag la Alquran waxal ni fa xalafa min baadihim xalf adaawu salaata wattabawu sahawaata fa sawfa yalqawna xayya. Sunu borom nee na am na ñoo xam dañoo ba fi nekkee la leen waral lépp def nañ ko, waaye seen doom yi fi bàyyi ak seen sët ya dañoo topp seen bànneexu bakkan, sàggane jaamu Yàlla, sàggane julli, sàggane koor, sàggane def lu baax te Yàlla tax. Nee na ñooñu nag ëllëg ñu ngi dugg wenn xuru ne xëy Xuur la wu dee ci sawara woo xam ne li sawara di métti métti, sawara sax day musu xëy te nee na ñooñu foofu lañ jëm ëllëg. Mbokk yi, kon nañu bàyyi wax xel suñu bopp, nañu bàyyi wax xel lii ñu def yoonu murid yoonu dóorukaay. Kilifa yi nañu nekkat fa mag ña nekkoon, nañu nekk fa mag ña nekkoon. Bu ñu bëggee ñu wég leen ñu wegoon mag ña. Ku ko ci deful itam nit ñi gëmuñu la yaakaaru Sëñ Tuubaa la yaakaar. Seex Abdu Ahad Mbakke dafa waxoon ne bépp murid kenn. Kon mbokk yi, jébbalu nag sëriñ bi noonu koy jébbalu, loolu mooy ragal Yàlla nekkul foofu de. Loolu day tax nga gën a mën a dóor mart ñoom ñi ay dóorkat mart ñu koy jébbalu, loolu mooy lan mbokk yi? Ragal Yàlla nekkul foofu de. Loolu day tax nga gën a mën a dóor mart ñoom ñi ay dóorkat mart ñoom sëriñ si dóor mart, ndax day tax koo xam ne amuloon alal nu mu ko mën a alalee ko jéem wut léegi, ndax nag bëgg a intérêt ay taalibe dara jëru ko. Mbokk yi, yéen ñi di ay taalibe wala ñun ñi di ay taalibe, nañu xam ni itam ak taalibe lu ñu war a jaay la, lu ñu war a jënd la. Waaye da ngay xool ko mat la nga jaay nga jébbal ko sa bopp. Bu ni diw mii mooy sama sëriñu bàyyi, déedéet, doyul de, ci laa jébbalu. Loolu aaree du fi am rek, waaye tegul fenn Sëñ Tuubaa waxoon kenn diw mooy sama sëriñu maam, ba mu fi jógee fa la sama baay jébbalu, ci laa jébbalu, déedéet. Na nga ko tànn, na nga ko setantal, na nga xool mooy kan. Wax tabiri rijaala qabla sohba laa tusa.
Bawol Média FM 88.5. Bawol Média FM 88.5.
Ab sëriñ bala nga koo tànn, bala ngaa jébbalu ci moom ni ko jox naa sama adduna, sama bopp, adduna alaxira, nee na nga ko saytu, na nga ko xool ba xam mooy kan, mooy jën jëmm ak ci lan lay dox, ak ndax Yàlla ñor na ko wala Yàlla ñoru ko. Waaye ab sëriñ bu la gënee bëgg àdduna moom ci jébbalu ci moom. Man maa la ko wax. Kon mbokk yi, ab sëriñ daf koy tànn. Ñun taalibe nañ tànn ñi ni jébbalu, nañ tànn ñi nu mën a àggale ci Yàlla. Cheikh Abdou Aziz dafa mu baax mi, Cheikh Abdou Aziz wali mu nekkoon yaakaar naa ni ci kenn ci awliyaa yi, bokk Cheikh Abdou Aziz mu baax mi nekk ci waaw. Cheikh Abdou Aziz dafa mos a laaj benn taalibe ni ko waaw, yéen nit Yàlla yi, taalibe bi sax moo ko laaj ni ko waaw, yéen nit Yàlla yi, waaw, dañoo teg ci genn dex, genn dex lañ toog, gaal yi di jëlale di jàllale nit ñi di leen yóbbu ca geneen dex ga. Mu ne ko waaw, gaal yi lu fi njariñ? Taalibe ni ko waaw, gaal yi lan la fi njariñ? Mu ne ko xanaa di jàllale nit ñi ci dex gii di leen yóbbu ca geneen dex ga. Cheikh Abdou Aziz ni ko nit Yàlla yaa ngo, suñ mënta jël taalibe yi, ñun leen yaakaar, jàllale leen ca Yàlla jërëtu ko, ñu bañ fee nekk ñu nekk. Allahu akbar. Mbokk yi, maanaam ku la mënta jàllale ci situation yi nga toll, yóbbu la ci benn martaba nga mën a am sa borom, nga bañ fee nekk boo nga nekk. Mbokk yi, kon ñu wax ci ormay suñu dëkk bii di Touba. Mbokk xalaat bari na ñoo xam ne Sëriñ Touba ñoru leen, gëmuñu ko, bëgguñu ko, yaakaaruñ ko, am koom rek leen fendi. Ku mel noonu nag ak ku bokk ci ndongali te aw sant doo nga boole ko ci ak doom ji nangu la jàng, ñett ñi yàq dëkk bi. Man maa la ko wax, waaw, ñett ñii ñoo yàq dëkk bi. Kilifa koo xam ne aw sant ko boole ci askan wi, waaye du ci contre diine, ak ndaw lu nangu la jàng, ak koo xam ne koom-koom àdduna dong moo ko indi la ñuy tiir ko, ñett ñi bu dëkk bi yàq rek ñoo ko yàq. Kon nañu xoolaat ñii dëkk Touba, nañu xoolaat ñii génn Touba, nañu xoolaat ñii dëkk Serigne Touba. Serigne Touba daa tànn ñi ko dëkkal. Dafa waxoon yow Yàlla wa duxulil musliha fii yeddi fi daari, képp koo xam ne ku baax la ak fu mu mën di dëkk tey defar, dugalal Touba. Loolu la ko wax ci ma du foo sëñ ñëpp ko daal. Waaye nag képp ku bon, kuy wëyu, kuy vagabond, kuy saay-saay, yow Yàlla fas lépp sariya gaawul génn ko Touba ak lu mën a génn rek. Moo tax ma leen ku fi mooy Yàlla benn di nga gaaw a dee, wala nga am feer bu tàggoo ak moom, wala nga génn dëkk bi te waxoon boo ko génne. Ñett yi moom fas ma daal, man maa la ko wax. Kon mbokk yi ne su mbokk politicien yi, mbokk yi, xam ngeen ni réew mi jaxasoo na, réew mi jaxasoo na, ku la ko wax jaxasoo na, ku la ko wax jaxasoo na. Kilifa diine nag bu àndee ak politicien, politicien ba dina aw askanam te waxu ja, su boobaa bu ëllëgee Yàlla mën naa rakk ndigal moom kilifa diine ga ak ku mën a doon laax. Nit yi diine Yàlla leen boole ak nit yi aada yi ci àddina, ñoo leen war a jubbanti, ñoo leen war a gindi, ñoo leen war a teg ci yoon. Waaye boolewul leen ñu ne ànd di noor ak ndaata talax. Léegi nag réew mii di Sénégal, képp koo xam ne ñi jiite réew mi ñu ngi dëngal, nekkul ci dëgg, nekkul ci lu baax, nekkul ci nangam, mais yow kilifa nga, waaye ñi jiite réew mi jox na la bopp, doo ñu wax dëgg. Loolu nag mbokk yi jaaduwul de, ndax ñi ci sa ginnaaw nga.
Taalibe yi. Waaye léegi li moo gis kenn xamatu ko. Da ngay gis ab taalibe boo xam moo gën sëriñam, ndax la muy jomb di ko rus, xamatuñu fu ñu jëm. Réew mi ni Sénégal nag, wax naa ko ba tàyyi, li fi mag ñi sampoon, boo demee Tiwaawan si Alaaji Maalik, Njaasaan si Ahmadu Bamba, suñu yaakaar ki ñu amul lu dul moom, mag ñii nga xam ne lu ne dañ leen ko ci réew mi, wax naa ni gàcceel na mag ñi. Ñun danoo gàcceel mag ñi, dañ leen a rusloo. Ñun danoo rusloo mag ñi, dañ leen a gàcceel. Bu Sëriñ Tuubaa doon tëllal, xam ngeen nii réew mi doxe duy doxe. Sénégal gii ku ne métti na métti na, ku newul métti na métti na, ku newul métti na rek da ngaa bokk ci ñuy dugal seen poos. Man maa la ko wax, ku newul métti na da ngaa bokk ci ñuy dugal seen poos. Nañu bàyyi tappale yi ak xëccoo bee mooy lan. Mbokk yi, nañu xam ñooy ñan, nañu xam li ñu am, nañu xam Serigne Touba mi ñu àndal mooy kan. Nee na lépp lu rombul àddina jëm àllaaxira nekku ba ca loolu Seex Xaadim. Ñu nañu topp àddina di xëccoo rek mel ni ko téyefu. Lii mooy lan? Politiciens yi nag, ñii jiite gouvernement laay njëkk a wax. Lii ñu nekk, nañu xam ni ci ay loxo la jóge woon, tegu seen loxo, te du yàgg dara dina jóge seen loxo dem ci yeneen loxo. Kon nañ ko rafetal, nañ ko sellal, nañ fexe ba duñ am way woo xam dee do seen way na rafet. Fii Sénégal toll dong nag ci le président de la République aw waaye man fee rafet ko faw wala mu ñaaw ko faw. Li koy rafetal nag, wax naa ko ba tey sama émission, ko dégg xam ne wax naa ko ba tey, ñaar yi nekk koy rafetal. Man président de la République du ma bokk ci élection yi di ñëw. Nañu waxante dëgg, moo ko waxal. Ñu ne mu ne mbooleem ñi nga xam ne ay candidat lañ ci réew mi, jaam ci réew mi. Bi ma leen waxee nii réew mi dafa tàkk, bari waa nañu woote ci émission yi may def li du tàkk. Réew mi est-ce que tàkkut? Buñ demee ba Touba sax, nit ñi fi daa daw di làq si, mujj ñu tiit làq si Touba, xamatu fu ñu jëm. Kon roy moo tàkk te nee naa leen bu kenn Serigne Touba tëdd na fi, Alaaji Maalik tëdd na fi, diw tëdd na ci loolu, ñoom mën nañoo seetaan de. Bu ñu nekkul ci dëgg rek ñu seetaan. Da nga di courant mag ñu baax ci réew mi, réew mi tàkk. Palestine gi ma tudd léegi, ñaata yonent fa tëdd? Palestine gii ma tudd léegi, mboolem yonent yi ñëpp foofu lañ tëdd. Bis daa sax bal yaa nga jooli koor bu nekk ñu rey mu leen neex. Est-ce que ay yonent tëdduñ fa? Yonent ak wàllu kan moo gën? Yonent ak wàllu kan moo gën? Jàng ngeen. Kon bu ñu rey nit ñi ci naa mag ñaa ngi ci réew mi, mag ñaa ngi ci réew mi, ba tax ñu yaakaar aw ay mu fee dugg. Bu ñu nekk ci la war a nekk, ay dina dugg Sénégal te kenn du ko faj. Te bu kilifa yi diine waxee ko du taxaw. Waxam naa leen ko noonu, naa leen bu ko dee maam kenn du leen arrêté. Ba ma ko waxee ñu bëree bëri gëmuñu ko, waaye keroog ba ko dee maam ñu ñëpp a jaaxle. Keroog bi ñu sori ci jumaa ji leen yi wax naa mbokk yi, mbir yi du aw sant, nañu ko xam te bàyyi ko xel, du sant. Di jaajëful baax nag kilifa gii fi Yàlla teg muy Seex Muntaxa.
Baol Média.
Gisuñu ku ma sa mel ni moom laa la wax.
Fii ci Mbàkke Bawol.
Te ñii mu nekkal lu kenn ci ñoom nag, yàgg naa ko wax. Moo tax ma ne ko faddu mubaari sa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muhaafan jaabira asbil kasri. Yàlla ko Yàlla saxal mu wér doon yoon te ci fan moom Sëñ Muntaxa. Lii mu réglé ci problème ku dul woon moom mënu koo réglé. Waaw, kon mbokk yi, foofu la ñuy tëje.
Mbokk yi, gannaaw bi ñu jàngee xutba bi ci arab, ñi ngi fas yéene fàttalante ci sunu biir, ndax xam nañ ne jaam bu ne am na occasion ngir mu mën a set ci bàkkaar. Ba tax na bi Yàlla dogalee ñu ñëw fii ci jullikaay bi di màggal sunu boroom ci li mu nu gindi ba dugal ñu ci diine lislaam ju sax ak ci yoonu njub. Tey jii ngeen génn ngir julli it, seen xol yi fees dell ak mbégte, ngeen di sàkku ngërëmul Yàlla ak mu nangul leen seeni jaamu Yàlla. Tey it ngeen di ko sant ci li mu ñu xéewale ba ngeen matal seeni jaamu Yàlla, rawatina bis yu mel nii, rawatina bisu tey bii na xam ne kenn ku ci nekk sa yéene kawe na. Ñu di leen ci ndokkeel tey ànd ak yéen cant googu. Cant gi mi ngi jëm ci sunu boroom mi nga xam ne ci xéewalam la mot lañuy mottalee jëfam yu baax yépp. Mbokk yi, xam leen ne bàkkaar yi bari na, waaye fan yi ku ci sunu boroom goreel ci sawara texe na. Yow mi nga xam ne naago woon nga ci yërmande Yàlla, gaawal te daldi tuub, ndax Yàlla sunu boroom dana jéggale bàkkaar yi yépp.
Qul yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa xafuru rahim. Mbokk yi, bisu feet bi di bisu daje ngir setal xol yi ak dindi tilim tilimi bakkan yi, rafetal xalaat yi, jële ko ci bañante yóbbu ko ci bëggante ak jéggalante ci jegeñaale yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne daganut ab jullit muy bañ mbokkum jullitam wala muy tongoo mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan. Su ko defee kenn ku ci nekk di gaaral sa moroom, day wax ne ñooñu sax ki ci gën mooy ki njëkk a tudd moroom ma ak ki njëkk a nuyu moroom ma. Kon tongonte baaxut ci ab jullit. Dem na sax ba naan ku ko def sëg dugg sawara xaj na ci. Seexul Xadiim di wax ne na nga bëgg aji gëm ji ngir ngëmam, na nga bañ aji weddi ji ngir ak weddeem. Mu wax ne bu leen noonoo kuy wax laa ilaha illallah, bu leen ko noonoo. Kon kooku benn la na te boole na itam. Am na fu muy waxee naan Yàlla na nga ñu xiir ci bëgg ab jullit, waaye na nga ñu musal ci bépp kàccoor. Mbokk jullit yi, ñi bëggante woon nañu daldi gaaw bëggante waat, rawatina nag bi ak mbañeel duggee ci seen biir. Dimbale leen seen bopp, dimbale seeni mbokk ci mucc ci saytaane. Xam leen ne bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy mooy doom bu dogoo ak ay waajuram wala kenn ci ay waajuram. Loolu bàkkaar bu mag a mag la, Yàlla rëbb na ki koy def. Rëbb na ki koy def ci Alxuraan: faal asaytum an tawalaytum an tufsidu fil ardi wa tuqattihu arxamakum ulaika alladina laanahum Allah fa azamahum wa ama absaarahum. Mbokk yi, ana gan mbokk moo gën a jege ñaari waajur? Seexul Xadiim wax na ci naadu xadal xaaj, nee na na nga baaxe sa ñaari waajur te am ñëwent ci ñoom, te gaaw di def seeni ndigal, waaye ngay gaaw di bàyyi lépp loo xam ne tere nañ la ko ngir sa jëmi boroom. Kon sa kawe day dolliku rek. Na nga xam ne ngërëmul Yàlla mi ngi ci ngërëmul ñaari waajur. Moytul kon di dogoo ak ñoom, wormaal leen tey faj seeni aajo. Jafe-jafe yu bari nit dana koy amee fekk ci ay waajuram la ko amee. Mbokki jullit yi, bu leen fàtte way ñàkk yi, dee leen dimbale, ndax dimbale leen dafa bokk ci jaamu Yàlla, rawatina bisu xew yi yu mel ni yii. Di moytu di leen ber. Ñaata way ñàkk ñoo nëbbu ci sunu biir, nekk ci biir nit ñi ngir kersa ak bëgg a fegu. Am na ñoo xam ne duñu tàllal loxo mukk. Sunu Borom subhaanahu wa taala tagg na aw nit ci dimbale, waay waay nañ fexe ba bokk ci ñooñu mu tagg. Wa fi amwalihim xaqun li saayili wal mahrumi. Moo tax sunu Borom subhaanahu wa taala am na fu muy wax naan wa aqridu laaha xardan hasanan wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayri tajiduhu indallah huwa xayran wa ahsanu ajra wastaxfirullah inna Allaha xafurun rahim. Mbokk yi, loolu waxi sunu Boroom la. Bu leen fàtte seen way feebar yi, dee leen seeti wala ngeen di jokkook ñoom, ndokkeel leen, muñ loo leen, ne leen seen boroom mi leen ko teg mën na koo teggi. Bu dee umma islaam, mooy mbooloom waa islaam bi, xeetu islaam, danoo war a gën a booloo ànd ak suñu njiit.
Aar sunu lislaam ci ñu koy safaane, aar sunu sécurité, sunu pas-pas, rawatina nag ñun ñi dëkke Sénégal, rawatina nag ñun ñi dëkke Touba Almahrusa. Ni ko Sëriñ Touba waxe: waccal xarimana xariman amina wa kun bi xifsihi kafilan daamina. Mbokk yi, worma ji bokk na ci sëriñ bi ak njabootam ak ñoñam: nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wadiyatun abad. Ndaw ñi itam, yéen ndaw ñi, maa ngi leen di dénk seen diine. Na ngeen moytoo woru, ndax ndaw diir bu gàtt la te ci mbetteel lay jeexe. Comme ni dee di ñëwee ci mbetteel, noonu la ndaw di jeexe ci mbetteel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu wax ne: na ngeen maa ngi juróom la njëkk juróom, sa dund la njëkk dee, sa wér la njëkk feebar, sak ndaw la njëkk sak màggat, sak feex la njëkk soxla, sam koom la njëkk sa ñàkk. Kon yéene yaakaaru xeet wi, yéenay doon magu ëllëg. Kon jóg leen ca teel. Na ngeen xam ne leetaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci seen loxo. Na ngeen sàkku xam-xam te teg ko ci yoonu njub. Na ngeen moytu di naxe ak di wore, te moytu jumtukaay yi xew léegi, di moytoo daanu ci fiiri yéefar yi, ndax yéefar du gërëm lu dul mu yàq sunu pas-pas ak sunu jikko. Te ñoom fii ñu toll dugg nañu fépp, dugg nañu fépp ba ci biir néeg yi. Li ñuy wooye internet, bëgguñ ci lu dut seen jubluwaay boo xam ne yàq jikko ak yàq diine. Te ñoom jaral na leen financé ay milliards ñi nga xam ne jubluwaay boobu la ñu ci am. Ndoonte moom mënees na cee defaroo, waaye mënees na cee yàqoo itam. Sama mbokki jullit yi, dee leen joxe asaka tey taxaw ci faratay sunu borom subhaanahu wa taala, te moytu bokkaale aku njabar ak iñaan ak njistal ak wax lu du dëgg ak tooñ, rawatina tooñ ku mënula fayu te du am ku ko dimbale ku dul Yàlla. Kooku jar naa moytu. Wa kafa billahi nasira. Mbokk yi, waxkat bi day wax ne yow yaa ngi nelaw, bëti aji tooñ moom nelawut, mi ngi ñaan Yàlla te Yàlla itam nelawut. Loolu jar naa ragal, jar naa moytu. Yéen waajur yi, ragal leen Yàlla ci seeni doom, comme ni ko Yàlla waxe: yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha naas wal xijaaratu alayha malaikatun xilaasun sidaadun laa yaasuuna Allaha ma amrum wa yafaluuna ma yumaruun. Jàngal leen alxuraan njaboot gi, te royloo leen lu baax, te soriloo leen seytaane, di leen xertal ci julli, di leen soññ suñu wetee ak suñu wetilikoo, ngir jamono bañ leen a wor. Ndax xeexu xalaat yi dafay màbb lépp loo xam ne waajur mi ngi koy tabax ci doomam. Def leen ci xale yi pas-pasu lislaam bu wér ak bëgg-bëgg yu sell. Sori leen leen xale yi bépp caay-caay ak lépp luy naxekat yi nga xam ne amuñu benn cëslaay ci diine lislaam. Mbokk yi, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaye di ñaanal itam sunu woy dawlu yi, Yàlla na Yàlla xaare leen aljana ya gën a kawe. Di ko ñaanal way dund itam, sunu borom teg leen ci siraatal mustaqima ba ñu fekk leen. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala fekkeloo ñu ko at yu bare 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 yu ànd ak jaamu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bawal Média, consommation locale ca dëgg-dëgg, rajo Bawal la di moomeelu waa Bawal. Bawal Média, rajo bi ñu doon xaar. Bawal Média, rajo bi dàq naqar di dugal bànneex.
Bawol Média national, Bawol Média international lay doon ci biir réew mi ak bitim réew. Yéen ñi taamu seen rajo Bawal Média FM ñëwaat ak.